Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sunu ñaari waajur. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ne ni jamono bi yaa ngi toog dañu déglu fii ci Bawol Média ci Mbàkke Bawal. Ngeen ci ànd ak Soxna Awa fii ci Bawol Média, émission bi nga xamante ni mooy waxtaan ci sunu biir. Waxtaan ci sunu biir nag, ku ne xam na ne ay thème la di am fii ci Bawol Média, samedi bu jot ngeen ci ànd ak Soxna Awa. Kon képp koo xamante ne ni jamono bi yaa ngi toog di ma déglu, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay fu waaye mën a nekk ci àdduna wërngal képp. Duma fàtte ñi nga xamante ni ñi ngi bitim réew, fàttewuma leen benn yoon, sama jigéen ñooñu nga xam ne ñi ngi fa daan seen doole. Képp koo xam ne yaa ngi nekk foofu jamono boobu, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Sama xel dem ci ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, may ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, yàlla na Yàlla génn leen ci béréb yooyu ñu nekk, ndax bu ñu fàtte ne béréb yooyu jombul kenn, ndax ñu baax lool ñi ngi fa, ñu safaanu lool ñi ngi fa. Ana lu ci mënti xew rek, te ñoo ñaan buur bi nga xam ne mooy Mawlaana tabaaraka wa taala, yal na leen Yàlla génne ci barab yooyu ñu nekk, dara bañ leen fa dugalaat. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye duma fàtte ñi nga xam ne jamono bi képp ku xam ne yaa ngi yor sa tawat, yaa xam nga nekk ci biir kër gi, yaa xam nga nekk ci lalu hôpital bi, maa ngi ñaan ci barke Sidina Muhammad, yàlla na Yàlla delluwaat la ci sa sago ba nga mën a doxiwaat say activité. Duma fàtte képp koo xam ne ku lu sufoon nga jamono bii, borom Mbàkke Tuubaa yi, borom tata yi, fàttewuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér wér. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di jiital ci nuyoo bi xalifa général kulli murit Sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla Mbàkke Bàlla mu yàgg fi te wér. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Yéen a ngi ci ànd Soxna Awa fii ci Bawol Média. Seen émission bi di waxtaan ci suñu biir nag, xam ngeen ne ay thème la, samedi bu jot ak thème bi ñuy ñëw. Tey nag ñu yëkkati benn thème fas yéene ci waxtaan, muy jigéen ñi nga xam ne Yàlla leen nattu ñu divorcé. Divorcé nag buñ ko waxee mu nekk lu metti, jigéen ñi di ko dund. Thème boobu la ñu yëkkati tey, ñu fas yéene ci waxtaan. Duma ci wéet benn yoon nag, ndax dama cee am ay invité, macha Allah, ma invité leen tey ci biir émission bi. Ñu gën koo xam ci yaa Seyda Soxna Jobbe Cissé. Soxna Jobbe Cissé, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Sama beneen invité bi ci des mooy ku ñuy wax Soxna Sey. Soxna Sey tamit macha Allah, di jigéen joo xamante ni royuwaay la. Ñoom laa àndal tey ci sama biir émission, kon yaakaar naa ne duma ci wéet benn yoon. Yaa Sayda, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sangu-sangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu ñaari waajur. Soxna Eva, maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci dalal gi nga ma dalal fii ci Baol Média en face de caabi. Jërëjëf Soxna Eva, ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf yaa Seyda, nuyoo bi am na solo. Ma jàll ci sama beneen invité bi muy Soxna. Soxna, maa ngi lay nuyu.
Waaw Soxna Awa, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, di nuyu dorom kër gi bu baax, di nuyu Soxna Eva, Soxna Jobbe, maa ngi lay nuyu bu baax, di am kontaan trop nga invité ñu fii ci Baol Média waxtaan ci sunu biir ba si kanam.
Jërëjëf soxna, nuyoo bi rafet na. Tey nañu yëkkati benn thème, Thème bi yaakaar naa ne duma leen ko présenté yéen ñi nga xam ne yéen samay invité. Thème bi nag muy jigéen ñi nga xam ne Yàlla da leen a nattu ñu divorcé. Jigéen bi nga xam ne Yàlla da ko nattu mu divorcé, mu doon lu metti, yaa xam mu doon benn yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon. Ah, jigéen ñi di ko dund, ñu gis ne jamono bi boo divorcé rek daanaka duñ la boole ci société bi, dañ lay mel ne ku la beddi. Te ma yaakaar ne Yàlla sunu boroom mooy ñëw ak i dogalam, te ala kulli aali nit ki su ko Yàlla nattoo nañu gëm ne Yàlla moo ko nattu. Mu doon lu metti, lu doy waar, ndax tey danga ci gis ne góor ñi suñu xamee ne yow am nga boroom kër, tàggoo nga, bu ñuy ñëw ci yow dañ lay imposer mbëggeel. Est-ce que mbëggeel boobu ñu ñëw imposer la ko, est-ce que moom la ñu gëm? Dafa am loo xamante ne nii moom la ñu bëgg ci yow, parce que bu ñu ñëwee day am lu ñu lay imposer. Soo leen ko defalee jeex na, soo leen ko defalul nga gis ñoom seen comportement, nga xam ne kon ñii divorce boobu nga divorcé, soo yombee rek en tant que jigéen dañ lay jàppee fowukaay, jàppee la benn musuwaar, di la këll këllee nu mu la neexee. Te du noonu. Jigéen ñi nañu xam seen bopp. Dama divorcé rek du tax nga yomb, déedéet. Dangay gëm sa bopp, nga takk sa ndigg, nga liggéey, nga liggéey. Gis nga jànq bi lu mu mën a jar rek, ki divorcé mën naa jar lu ko ëpp ci kaw boo gëmee sa bopp, parce que boo gëmee sa bopp mën ngaa am lu ne. Jigéen dara jomb ko. Thème boobu mooy thème bi nga xamante ne ni moom lañ yëkkati. Wala nga ñëw ci biir kër gi, nga ñëw duñ la comprendre. Soo ñëwee ci biir kër gi buñ la comprendre day gën a métti. Yàlla ba fekk sa jabar mag yu mel noonu dañ lay wut ci façon bu ne. Mais yow yaay nekk nit koo xamante ni dangay mallu, xam li nga bëgg, nga teg foofu sa tànk, nga muñ. Gis nga soo muñee bis dina ñëw nga muñ. Thème boobu ci lañ yëkkati tey, fas yéene cee xuus nag bu baax a baax. Ma ànd ceeg na samay invité, ma bëgg ñoom itam ñu xam ne ñu ngi ci biir émission bi, ñu fas yéene cee ñëw bu baax a baax, ndaxte ñi leen di déglu di leen bàyyi xel. Yaa Seyda.
Baax da auzu billah. Waa soxna Eva, ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare dañuy jéggalu ndax nuyoo bi dañ ci waroon a jiital borom kër gi. Waaw, loolu ñu ngi ciy tuubaat bu baax a baax, di ko nuyu, di ko ziyaar. Waa thème bi nga indi nag am na solo lool, macha Allah, ndax sëy tas moom dafa nekk affaire boo xam ne dafa metti trop trop. Mu mel ne nag léegi société bi dañoo fàtte nattu ak ndogal bi nga xam ne si ne Yàlla moo koy jël di ko teg ci doomu aadama. Ndax tàqalikoo bu waree am rek, yaakaar naa tàqalikoo si jàmm ngeen tàqalikoo rafet. Sëy tas du tax nga noonoo ak ki nga xam ne moom nga jógee, man ngeen a rafetal sëy tas, albatiku nekkaat ay càmmiñ, nekkaat ay mbokk yeneen sax mën na ci juddu mu rafet. Mais léegi li ñu seetlu mooy daanaka bu tas xase ba am rek noonoo lay daal di juddu. Noonoo boobu xase bi yow kooku dootu leen, da ngay mën ne xamatul leen, doonatu leen ay mbokk, xamanteetu leen. Te fekk ne yow donte ñaari fan sax séq nga koog moom, séq nga koog moom bànneex, parce que yaa ngi woon ci këram di ko guddil di ko bëccëgal. Mu mel ne tamit boo xasee ba sëyi tas, boo dikkee ci kër gi nga xam ne mooy sa kër papa, ña nga fay fekk duñ la comprendre, nañ la war a comprendre duñ ko def, parce que problème yi bari dañuy juddu, histoire bu am ñu ne moom la, parce que moom moo divorcé ñëw indaale problème yi, lii moo tax mu jógee ci kër ga nga xam ne fa la doon sëy.
Jërëjëf yaa Seyda. Damay jàll ci sama beneen invité, ñu koy wax soxna. Soxna, ma bàyyi la nga ñëw ci bu baax a baax, ndax àdduna ñu ngi lay déglu, soxna.
Waa soxna Awa, émission bi am na solo trop, ndaxte sëy rek dafa metti, surtout ma divorcé. Des fois nit daf lay bàyyi yàgg sa njaboot mu abandonné la. Xam nga tamit loolu dafa metti. Soo fekkee nag da nga gëmul sa bopp, man nga dem ba dugal sa bopp loo xam ne si waroo woon a dund loolu. Il faut da ngay jiital sa xel. Jigéen ñi fi mu toll da ngay dem divorcé dem sa kër yaay, li naan wujju ndey moo gën a yées. Da ngay dem ñu teg la bët, nga fekk fa njëkkee lu yëngu ñu ne yow la, sonal la guddi, sonal la bëccëg. Su fekkee ne keneen ku gaaw a découragé rek, keneen day ñëw mu naa man kay damay dem. Tomanteeg man nga dem ba dugg daal, dugg ci loo xam ne xamoo ko woon. Moo tax il faut boo jógee ci sëy, il faut ngay def attention, parce que góor ci boppam coupure courant la, soxna Awa.
Jërëjëf soxna, fi nga ñëw am na solo. Yaa Seyda, li ma lay laaj mooy tey booy conseiller jigéen ñi nga xamante ni suñ borom moo leen nattu, ndaxte fii Même yow soo ko dundul tamit, da ngay gis ñi nga xamante ne ni ñoo ko dund, ñuy jànkonteel ay jafe-jafe. Te góor ñi, lan moo tax bu ñu tàggoog yow rek daal di lay seetaan, bu ñu amee ak yow ay doom duñ gëstu doom yi? Te loolu c'est pas normal. Tey jii boo ci dajewul jigéen joo xamante ni seetul dara, mën na la yóbbu ci yoon, ngeen di yéeg a ko wàcc, yeneen ak yeneen di ci juddu. Te tey damay wax ne yaay bu ne ëllëg yaa mën a def loo xamante ne nii pour say doom moo tax. Parce que des fois nga gis jigéen yor ay doom, borom kër bi seetaan ko, moom mooy jóge ko daanu, mu doon lu metti. Am bañ ëllëg ñu ne ko sa yaay moo yóbbu woon sa baay bërëb sàngam, loolu la ciy seet ba tax mu jéem a jël responsabilité xale yi, mu doon lu metti yoo xam ne jigéen ñaa ngi koy dund. Yaa Seyda, lan ngay wax góor ñi nga xamante ne nii lan noonu mooy seen doxalin, ak tey boo doon ñaax jigéen ñi nga xam ne ñooy dund loolu, lan nga leen di wax, yaa Seyda?
Jërëjëf soxna Eva, li nga wax dëgg la, ndax da ngay dellusiwaat ci li nga xam ne moom laa waxoon sànq, muy noonoo googu. Baatum noonoo day daal di dellusiwaat dugg bu baax a baax, ndax boo seetloo li waral noonoo gi mooy seetaan googu ñu lay seetaan, ndax doom ñaar ñoo ko séq. Ku jigéen ki yéen ñaar danga ko takk mu doon sa soxna, Yàlla dogal ngeen am doom, moo xam benn bant la, moo xam ñaar, Yàlla dogal seen diggante jeex, kon danga ko war a rafetal, ndax xamoo doom jooju nga abandonné ëllëg moo lay yor, wala ëllëg ci nga xam ne moom nga doon toppatoo di ko soutenir moo lay yor. Moo tax boo juree doom da nga koy rafetal bu baax, nga toppatoo ko, ndax doom nawle la. Doom nawle la moo waral fi mu toll nii nga gis yenn saay xale bi di màgg di noonoog papaam ba fu mu ko gis ak gis pititam gi lay yemale, ndax bari na lool, bari na lool. De niñ ko dundee noonu la ko ñeneen dundee. Xëy na peut-être man sama côté xëy na wuute na ak foofu. Beneen bi nga xam ne moom lay indiwaat mooy comme li nga wax sànq, mooy sa jabari mag yi nga xam ne moom ngay nekkal, nga war di mallu, ndax boo mallawul rek mën nañ la sikk, te amaan na sax yow sikkoo, ndax da ngay seetlu ne tey chaque jour ñu ngi lay provoquer ay problème yoo xam ne boo li ñu bëgg mooy nga dajale fa nit ñi. Léegi bu nit ñi ñëwee, boo coowoo ñoom, nit ñi ñëw dañ naan ah moom kat ndeysaan kii kat mënu woon, mënuñu ko woon a ñàkk a wàcc, ndax lii la fa nekkee woon, te yow defoo waxoo. Beneen bi ci desaat, man damay joxañ baaraamu tuuma góor ñi, comme li ma waxoon, muy góor gi nga xam ne daf la wàcc ak góor gi nga xam ne dañ la wàcc ba pare mu gis la dikk ne daf la bëgg. Góor gi nga xam ne dafa dikk ne daf la bëgg, moo xam caaxaanu ko indi, moo xam ki nga xam ne dafa dëggu, ndax li ma waxoon ci reportage bi rek démb loolu laay waxaat. Góor gi nga xam ne dafa la bëgg te Yàlla tax, ak ki nga xam ne si ne dafa ñëw dara yëkkatiwu ko ci yow lu dul fo ak caaxaan, mënu leen a xàmmee, ndax góor ñi dañoo lëndëm comme coupure courant, comme ni ko sama mbokk mi waxee. Góor ñi dañoo lëndëm loolu comme coupure courant, dañuy jekkee jekke rek ne Thomas dootoo gisati kenn ci ñi ma ko war a wax. Du ñëpp nag ñoo yem, ndax nee nañ bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen ab cër. Loolu lu wér a wér, Olof Njaay lu mu wax rek lu dëgg la. Mu mel ne ñun jigéen ñi, lépp loo xam ne si ne dikk na ci ñun actualité la nii rek, yonente bi indi woon na ci ay xaddis, Serigne Touba radiyallahu anhu indi woon na ci tamit ay xaddis yu am solo, ndax dañ ne góor dafa war a tànn soxna. Ñu ne góor nan la war a tànnee soxna? Ñu ne góor lislaam may na ko mu tànn ci ñeent yii. Noonu mu ko war a tànnee nag, noonu la jigéen war a tànnee borom kër, ndax dañ ne góor mi ngi war a tànn bi diiniha wa bi maaliha wa bi jamaaliha wa bi xasabiha faxtar bi diiniha. Yonente bi daf ne booy tànn soxna da nga ko war a tànn ci diineem wala te boo seetloo tey jii nit ñi bi ñu takk soxna duñ xool diine ja, ñoom dañuy xool rek taar ba. Taar ba it am na solo ndax yonente bi daf koo indi, alal ji it am na solo ndax yonente bi daf koo indi, askan wa it lu mat a sàmm la, ndax tey jii da ngay am doom ëllëg ñu di ko jeex naan ko wan askan la bokk, fekk na góor mooy jaxasee askan. Góor da ngay gis koo xam ne day seet wi ci dem dugg ci askan woo xam ne ëllëg day indil ay doomam ñu leen di jeex ak di leen càmbar, te loolu ñàkk a dugg ci xool askan wu baax moo koy waral. Mu ne bi diini bi mooy bi jiitu, moom lañu war a di ko tànn, bi maaliha wala ci alalam. Léegi da ngay gis koo xam ne si ne bu demee dugg ci borom alal dañ naan ah moom de bëggu ko, alal ji la bëgg, te pourtant loolu l'islam daf ko daganal, ndax boo seetee soxna Xadija bi ko yonente bi di jël comme soxna, ku mu ëppoon yonente bi alal, ndax borom alal la woon, borom ku bari woon alal, yonente bi daan ko liggéeyal. Bi mu demee ba xam ne kii diineem doy na ko, ci la ko dénk boppam, jox ko ak buumam, mu nekk borom këram. Ñetteel ba mooy wa bi jamaaliha ak aw meloom. Te dañoo seetlu ne léegi xale yi jigéen dañ naan nit daf ma bëgg ngir taar, pourtant loolu dagan na.
Parce que soxna mën nga ko tànn ngir taaram, loolu lu dagana dagan la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko indi woon ci biir xaddis bi. Wa bi xasabiha, ngir aw askanam tamit, muy ñetteel bi, ñeenteel bi bokk boobu it yonente bi daf ko indi, ndax askan dañoo seet na lu ama am solo la, ndax sa doom yaa ko war a tànnal askan woo xam ne si ne, ndax dañ ne booy ji, bu fekkee ne da ngay ji tey nga ne toolu gerte laa bëgg, boo demee yaakaar naa nga jënd gerte goo xam ne gerte gu xuur la, wala gerte goo xam ne ay gerte xar la, xam nu ko Olof Njaay di waxee noonu. Boo ko jiyee yaakaar naa ne doo ca mën a am jiwu wu rafet. Kon nga tànn ko ci askan wu baax it lu am solo la. Mu ne waaye yooyu ñeent yooyu yëpp benn bii rek moo ci gën, muy bi mu njëkk a tudd, muy faxtar bi diini xa, na nga ko tànn ci diineem moo gën a am solo. Kon soxna Eva, dama lay delloowaat sama micro ba ci kanam.
Jërëjëf yaa Seyda, macha allah, fi nga ñëw am na solo, te ñu ngi ñuy déglu, bu ñu ko déggee dinañ xam ne macha allah, li tax ma jël la indi la ci émission bi, xam naa ko, nga nekk jàngalekat, nekk nit koo xamante ni ndaw nga, mais macha allah am na lu la Yàlla may. Kon fi nga ñëw am na solo lool. May dellusiwaat rek ci sama beneen invité bi muy soxna. Soxna, tey boo ñu doon wax ñun jigéen ñi, ana lan mooy suñu taxawaay ci société bi, soxna?
Waa soxna Eva, ñun li suñu taxawaay ci société bi, parce que jigéen dafa nekk maa ngi sinu Yàlla, te Alxuraan li muy rëy rëy rëy, jigéen rek moo si am tur. Ba tax na jigéen bu nekk war na mën a fonk boppam, xam moom mooy kan, parce que ëllëg boo amee njaboot, loolu moo tax xam nga nekkin benn nekkin boo xam ne ba léegi bu sa njaboot dikkee danaan sa yaay nekke woon na fi nii, nekke woon na fi naa. Jigéen bu nekk war na ko mën a daw, soxna Eva. Ba tax na ñun jigéen ñi nañ gëm suñu bopp toujours, xam fi ni teg suñu tànk. Tamit li ma la waxoon ci rëy bët, jigéen bu rëyee bët rek mën na dugal ci boppam loo xam ne si waru si woon a mën a dugg daal. Ba tax il faut ñu takkaa suñu sër, parce que bul ne dama divorcé rek, dama divorcé rek damay mën a continuer di taxawaalu. Tey jii yow mi divorcé mën nga sëy 10 fois. Tey jii nii mën nga dem ba nga xam si yow yaay boo jaree yaay ëppale jànq bi, da nga dem ba am jànq bi, da nga dem ba am loo xam ne si jànq bi sax amu ko. Te loolu lépp li la koy may mooy leen gëm sa bopp, soxna Eva.
Jërëjëf soxna yaa Seyda, damay ñëwaat ci yow nga gën ñoo dugal ci jigéen ak lislaam li ko suñu borom sant, yaa Seyda.
Jërëjëf soxna Eva, li nga wax dëgg la, ndax lislaam dafa wax tàmbalee ci ñun jigéen. Kon nag ñun jigéen ñu war a xam suñu bopp, comme ni sama mbokk mi wax ma sikk ak moom plateau bi. Ñun dañoo war a xam suñu bopp, gëm suñu bopp, takkaa suñu sër, dem liggéeyi. Ba tey tamit ma dellusiwaat ci baneen bi ma doon wax léegi, muy bi jamaali bi, ndax tey jii boo takkee sa sër dem liggéey, man loolu dama ko dund, parce que man sama man dama daa wax naan bàyyi sa liggéey bi ngay def te nga dem sëyi moo gën, ndax des fois ndax boo amee leen, boo amee xaalis, góor ñi dañ lay ragal. Man ko man gëwuma loolu, parce que góor ñi gëmuñu dara. Man liggéey laa gëm, dem travail. Xëy na nag amaguñ, mais nag ñu ngi ci yoon bi. Ndax boo xëyee teg sa tànk ci yoon bi, boo xëyee toog, doo mas a dajee ki nga xam ne mi ngi ci yoon, mais boo xëyee teg sa tànk ci yoon bi, xëy na peut-être la ngay wër mën ngaa dem ba dajeek moom. Ñun loolu mooy suñu gëm-gëm. Jigéen ji nga danga ma laaj ne ma ñun jigéen lan mooy suñu taxawaay, lan la diine wax, lan la diine wax ci ñun. Waaw, d'accord. Ñun jigéen ki nga xam ne si ne dafay sëy, yonente bi indi na ci ab xaddis, ndax jigéen dafa war a fonk lool lool sëyam, jaamu Yàlla, jaamu sa boroom kër lañ wax. Mais nag des fois da ngay dégg ñu naan góor kenn du ko jaamu, Yàlla la ñuy jaamu. D'accord, Yàlla la ñuy jaamu, mais Yàlla mi ñuy jaamu moo wàcc ab aayam ne nañ jaamu suñu boroom kër yi, te boroom kër du fo, ndax sëñ yonente bi dafa wax ne isaa kaana rajulun man ata ila firasihi. Nee na bu fekkee ne yow ku góor ki dem nga ba nga xam ne si ne mesure nga, maanaam misère góor, misère góor mi ngi toll ci nga am 18 ans, mu ne na nga dem takk ji soxna. Mu ne bu fekkee ne mënoo lool, bu fekkee ne mënoo dem takk ji soxna, na nga damm sa ab gis. Mu ne na nga damm sa ab gis. Mu ne te léegi dañuy seetlu ne góor ñi da ngay solu romb leen, ñu lay xool, du lam sax ci xool la, dañ lay teg ay baat, di la teg ay baat, di wax lu leen neex. Te loolu lislaam daf ñu ko aaye, nga muy nga xool jigéenu jàmbur. Mu ne bu fekkee ne nag mënoo loolu, na nga sax di koor, na nga saxee koor. Baneen bi ci des muy suñu wàll ñun jigéen ñi, ndax bu fekkee ne suñu boroom daf la may boroom kër, Nee na sa borom kër daf la soxla. Fa ilaa firaas yi ca kaw lal ba fa abat nga gàntal ko. Nee na Yàlla suñu borom mi ngi lay rëbb fa baata at baana alayhi laxnatullaahi malaykati xataa tasbaa yi. Nee na mi ngi lay rëbb ba feek ba set di jot. Bu la sa borom kër soxlaa, nga gàntal ko.
Nga gàntal ko. Jërëjëf yaa Seyda, fi nga ñëw am na solo, wante man damay dégg benn mag naan jigéen, xam nga tamit yaa Seyda, xam nga lan moo gën a neex en tant que ñun jigéen bu ñu nekkee ci suñu biir néegu sëy, xam nga divorce suñu borom moo koy dogal. Gis nga jigéen mi ngi sëy ci biir kër, sëy fa ba màgget, nekkul ne dafa baax moo tax teg ko fa. Nit a ngi Yàlla nattu muy génn di génnaat, kooku nit ku baax la, suñu borom moo ko teg nattu. Moo ne boo demee mu ngi doon sëy ci anam yi gën. Yaa Seyda, dama bëgg rek nga dellusiwaatal ma ci benn point, ndax damay dégg mag mu baax daan wax naan jigéen buy sëy dangaa war a oyof. Jigéen bu nekkee ci biir kër gi, yaa Seyda, en tant que yow jàngalekat, sa xam-xam màcc ci wàll woowu, nan mooy comportement am ci diggante biir kër gi, moo xam goro bi mu fekk ci biir kër gi, moo xam njëkke bi, parce que njëkke bi ci biir kër gi tamit ci sëy bi la bokk. Bul wax ne sëy bi maag sama borom kër rek la concerné. Yan yàqu-yàqu mooy waral di xew ba tàqalikoo di man di am? Ndax fii da ngay gis koo xamante ni doo joteeg sa borom kër dara, day xëy xëy rek tàqalikoo bi daal di am. Da ngay gis jigéen ñu baax mais dañuy am nattu, mënuñoo toog ci biir sëy. Yaa Seyda, damaa bëgg nga dikkaatal ma ci loolu.
Jërëjëf soxna Eva, indiwaat nga beneen point bu ama am solo, ndax am na ku sëy ba màgget divorcé wul. Léegi dañuy jàpp nañu boo divorcé rek dangaa bon. Te pourtant ki nga xam ne dafa dugg ci néegu sëy rek Yàlla dogal mu divorcé, mën na gën fuuf ki nga xam ne si ne sëy na 100 at te musul divorcé. Amaana yow la la teree divorcé sax bon nga ëpp ak sa ñemek sëriñ moo la tee divorcé.
Surtout.
Ndax am na ñoo xam ne si ne ñoom duñ mos a toog ci sëriñ ne ko defal ma diw mi nangam wala defal ma lii sama diggante ak sama borom kër. Te am na ñoo xam ne sëyewuñ, sëyeetuñ baax ca ñama ko mën a wax. Sëyeetuñ baax, sëriñ la ñu sëyee. La leen dëcc seen biir kër ba ñu sëy ba nga xam ne duñu bouger meetar. Boo ñëwee dañ naan la yow toogal xaar ma, yow doo fi toog. Loolu lañ lay wax, yow mi nga xam ne yow yaa nekk xale ñëw, sa borom kër takk la nga war a wujjee si ak ñoom. Loolu lañ lay wax, toogal yow may naa la at doo ko fi am. Xam nga kooku lay wax moom waaj na dèjà am na ku mu bàyyi xel. Mais nag sëriñ boobee loolu lépp muy def lépp ak xam-xamam ba, Yàlla suñu borom moo taxaw naan ko amiin. Ndax tey jii bu ànd woon ak amiin Yàlla suñu borom mën naa jóg bay jëm ca sëriñ ba, suñu borom faat ko ci diggante bi. Mais est-ce que mi ngi sóoraale loolu? Mu mel ne kon nit ñi dañoo fàtte Yàlla. Waaye yow mi nga xam ne si ne yow yaa taxaw yow nga gëm Yàlla, sellal ko, wëkkilu ci moom te moom rekk tax. Jógoo dem ci sëriñ def kenn lenn. Bàyyi sa bopp ak Yàlla. Yow tey jii bu fekkee ne sa wujju woowu dem na ci sëriñ ba, Yàlla suñ borom ne amiin. Mu dikk bàkku ne ah man ka sama sëriñ ba man na, sëriñ ba mënul de. Yàlla moo ne amiin. Xëy na bu demul woon sax day am. Mais gëmul Yàlla moo tax mu def ko. Mais yow àndal ak Yàlla suñu borom. Te xam ne lii la Yàlla xañ fii, dana la mayaat ëllëg lu gën loolu fuuf. Kon lépp nañ dellusiwaat ci gëm-gëmu Yàlla suñu boroom. Sëriñ si tamit ñuy seetaat bu baax seen diggante ak seen Yàlla. Ndax man daal damaa foog ne jamono yi léegi dañoo foog ne Yàlla amatul, amatul. Man pour man Yàlla daal dañoo foog ne amatul, ndax jaamootuñu Yàlla. Mooy gi bari na. Lu yàpp jàpp nañ ne tey jii boo amee alal, sëriñ la ko war a may. Sa toog ga ngay toog sa biir kër, sëriñ la fa war a dij. Lépp daal ci sëriñ lañ ko basé wu. Te loolu du dara. Xëy na nag amaana mën nga mën a ñàkk sa bopp.
Yaa Seyda, doguma la. Da ngay gis nga dem jóg dem sëy, sëy rek tax laa jóg, mais dañ lay buntu xataal ba nga xamante ne nii sa sëy mën naa yàqu, defee yow ñu daal di lay lime. Yaa Seyda, lan nga may wax jeeg bi nga xam ne mi ngi sëy ci biir kër gi, Yàlla nattu rakk borom këram mu jóge waat ci sëyam ñëw ci biir kër gi mu fitnaal ko, lan nga may wax jeeg boobu?
Waa jeeg boobu dañ koy li may wax ci moom bariwul, parce que moom dafa war a xam ne kii Yàlla moo ko nattu mu ñëw, waaye moom tamit rakki borom këram ji nga xam ne si ne mook borom kër ñoo bokk ndey ak baay, bi mu nekkee xale ba ni mu nekkee mag ñu nekk ñoom ñaar amuñu benn problème. Yow nga ñëw ci kër gi rek bëgg leen a tàqale ñoom ñaar, bëgg a tàqale ndey ak doom, rakk ak mag, yaakaar naa ne loolu du ab sëy. Su fekk sëy ak seet yi wala sëy ak tas ji bokk bokkul. Am ñoo xam ne dañoo jóg ngir dem yàq ji, liggéeyuñ xam ne ñoom njaboot gi ñu war a am ci biir sëy bi ñoo leen war a liggéeyal ëllëg loo xam ne si ne fu ñu mën di jëm dañuy tedd ba faw te duñ torox. Ndax loolu jeeg moo ko war a mën a liggéey, mais du sa borom kër moo jug naan naa baax Naa dem di jàng samay kaamil, man kan danaa yiw ngir sama doom ji baax. Déedéet, yow jéeg bi, yow yaa koy jaamu ci biir kër gi. Sëy sa njëkke ca la, sa goro bu jigéen ca la, sa goro bu góor ca la. Mais léegi li ñu seetlu mooy sama jëkkër, toi et moi. Moom la jéeg gi di sëyee. Toi et moi la ñuy sëyee, man sama jëkkër. Bu ñuy jënd sax, boo seetloo léegi, am na benn jour koo xam si ne ñoo bokk fu ñuy jàngalee. Muy jënd ay kaas, jënd ñaari kaas ak ñaari palaat. Ma ne ko lii nag, mu ne ma man ak sama jëkkër. Nga seetlu ne kon léegi loolu dafa yaatoo yaatu, man ak sama jëkkër. Lépp loolu la, man ak sama jëkkër, faale wuñ goro, faale wuñ njëkke. Soo meree, liñ lay wax, lijjantiwuma la. Meral, man faalewuma la. Fóotalatuñ goro, paasee la tuñ ko, balee la tuñ ko. Léegi goro bi nga xam ne si ne yow dangaa ñëw sëy si ci kër gi, mu jur sa jëkkër, ëmb ko 9 weer, boot ko, nàmpal ko, toppatoo ko ba nga gis ko yow war koo bëgg, mu bëgg la, indi la ci këram. Doo ko baleel, doo ko fóotal, doo ko paaseel, wax ju neex waxaalewu ma ko. Léegi kooku, est-ce que kooku moom bànneex mën na koo am? Est-ce que yow tey jii nga yaakaar ne sëy boobu mën nga ci am doom ñu barkeel? Mënul nekk. C'est impossible, soxna Eva, mënul nekk.
Jërëjëf yaa Seyda, fi nga ñëw am na solo. Damay jàll ci sama beneen invité muy soxna. Soxna, dama bëgg nga ñëwal ma ci point bi nga xam ne nii fi laa lay laaj tey. Yow soxna, soo ma doon wax ñun ñi nga xam jigéen ñi nga xam ne Yàlla da leen a nattu ñu tàqalikoo seen borom kër, ñu nekk ci benn moment yu difficile, lan nga leen di conseiller? Ñoo xam ñu nekk ci kër goo xam ne comprendre leen, ñoo xam ñu nekk seeni jabar mag ñu leen di buntu xataal, ñuy xëy dem liggéey ñëw, nga xam ne sax nga gis jigéen ñoo xam ne bu ñu wutee añ duñu añ, bu ñu wutee reer duñu reer. Fu ñu xam ne ñoom bu ñu génnee am nañ fa ñu leen bëgg, danañ jóg soo seen daal yàq leen foofu ba nga xamante ne nii ñoom dootuñu fa tekki dara. Ci lan? Te pourtant kooku divorcé, kër gam nekkoon tey jii bu fa rombee dañ koy woon ndax ay jëfam yu baax, ay qualité. Mais ci xeetu baax baax boobu, xam nga dañ naan ku baaxul doo bëgg ku baax. Yow bu fekkee nit ki daa ñëw gën la fuuf, su ñëwee tegu ci yoon bi mu war tegu rek, yow sa li ngay def mooy naa fexe génnee ko. Soxna, ma yaakaar ne ñun jigéen ñi war nañoo rafet xol, war bañ a soxor, bañ a iñaan, delloo si waat bu baax suñuy xel. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne wóor na Yàlla ne buñ divorcé dañuy dund lu metti, buñ gëmul Yàlla tuuti rek dinañ jaay seen ngor. Soxna, ma bëgg nga dugal ma ci point boobu ma la laaj.
Waa soxna Eva, am na solo parce que li ma la waxoon rek, xam nga des fois da ngay sëy fekk sëy wujji yaay, sëy njëkke, ñooñ da lay sonal chaque jour, ñi lay profeke ay xuloo yu ma xamul, doo yëg doo tin. Des fois da ngay génn añ sax duñ la ko may. Mais nag Yàlla fa muy defaree doomu aadama àggu fa bay yàq. Bu la ñuy bañee ñii nii dañ lay bëgg parce que ñooñu nekk seen néegi sëy, Yàlla moo dogal rek, mais du kenn ku la ci gën. Des fois da nga gis ku divorcé 10 fois mooy gën junni yoon ka nekk ca néegu sëyam di sëy. Gis nga des fois da ngay dem xew, nattu dal la, nga dem gis ñi koy defal ay teraanga, ñi naan waaw yaa ko fi liggéey, yaa ko fi liggéey, yaa ko fi muñ. Pourtant de affaire bi chance la rek. Des fois ñooñu noonu seeni doom tekki, soo toogoo ñi lay limal fi ñu jaar ak jaloore yi ni def yépp, da ngay sax waadu ci Yàlla. Nit ñi nag loolu lañ xamatul, yaakaar nañ ne soo divorcé rek bona la fa jëlee. Nattu la li naan boo juddoo Yàlla képp ku ne bëgg naa rek dañ ciy am. Léegi nag nit ñi ci boppam nattu la ñu gëmatut, bonal la day yomb ci ñoom. Des fois sax boo génnee ñu ne day taxawaalu, mais nag tuuma moom mënut a ñàkk si doomu aadama, doomu aadama mënut a ñàkk baatu ginnaaw, parce que yanant bi sax amoon na baatu ginnaaw. Mais yow li ñu lay wax chaque jour, guddi ak bëccëg, na nga fexe loolu na nga koy daw toujours, na nga koy daw. Man daal loolu laa gëm, même su ma ko dund tut am na ñeneen ñoo xam si dund na naqar boobu noonu.
Jërëjëf soxna, damay ñëw ci yaa Seyda. Yaa Seyda, fi may ñëw yeeg mooy góor ñi. Góor lu tax moom matadi gu toll ne na ma Yàlla baa ci ñenn góor ñi ma ko sañ a wax. Bu ñu takkee soxna, da ngay gis kii naan sama yaay ma xañ sama soxna moo tax mu wàcc ko, nga gis kii naan dañ maa dalee sama soxla. Ndax tey sëy toll na fi nga xamante ne ñaar ñi sëy war nañoo bàyyi noonu seen bopp bañ leen di manal ba divorce du am seen biir. Tey itam yaa oustaz, dafa am loo xamante ni dama ciy ñëw, yaay yi nga xam ne sëyloowuñu seen doom yi ba divorce di ci am. Yaay yi nga xam ne boo duggee ci biir sëy bi dañuy ñëw ñoom pour téye sëy bi ba ku góor ki di ci gis boppam bay man lay wàcce. Ma tànk yaay bu mayee doomam daa war a toog ca këram di sëyloo doomam.
Yaa oustaz, foofu laa bëgg nga ñëwal ñi, ndax yaay yu bari bu ñu mayee seen doom dañuy dugg ci biir sëy bi ba divorce du ci mën a am. Góor tamit lan mooy taxawaayam ci yor jigéen, ci téye jigéen ba nga xamante ne nii problème du am, yaa Seyda?
Jërëjëf, indiwaat nga thème bu am solo, muy yaay yi nga xam ne dañu maye seen doom yi ba pare topp ca. Loolu nga wax dama ci am firnde bu baax a baax a baax, ndax dama koo gis. Xam nga maa gis moom nee nañ bakkan la laaj, te lii lu ma gis a gis yaay yoo xam ne si ne biñ mayee seen doom yi mayewuñu ko ngir Yàlla tax. Xam nga am na ñoo xam ne fi mu toll alal la ñu xool ci góor gi, ñu may ko seen doom, demal nga di kippeer ji alal ji ñëw. Chaque jour ñu ngi xool ñoom lu ñu am ñoom yaay ji. Te ma foog ne sëy moom métti na métti goo xam ne yow chaque jour yaa war a jël loo xam moom ngay jàppale sa doom ji sëy ak lu mën a am, waroo koo xool.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo, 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 oui. Salaamaaleykum. Waa Baye Jili, maa ngi ziar. Baa yaa ngi ci jàmm? Waa ñu ngi lay nuyu di la dalal ci émission bi di waxtaan ci suñu biir. Allo.
Allo, oui.
Waaw Baye Jili, maa ngi lay nuyu. Di am mbégte kontaan lool di la dalal ci émission bi. Àdduna ñu ngi lay déglu Baye Djily Mbaye. Yaakaar naa ne Baye Djily Mbaye kenn duutu ko présenté, di théâtre bu mag boo xamante ni mi ngi ci biir Touba. Baye Djily, ma dalal la ci sama biir émission di ci am mbégte lool dalal la, nga wax ak àdduna ñu ngi lay déglu Baye Djily.
Waaw, merci beaucoup. Ñoo ngi leen nuyu bu baax yéen ñëpp, franchement ku ci nekk turam ak santam quoi. Aussi di rafetlu émission bi bu baax a baax parce que ñun ñëpp ñoo fax quoi. Di rafetlu liggéey bi tamit, franchement rafet na trop quoi, macha Allah. Waaw.
Jërëjëf Baye Djily, yaakaar naa thème bi ñu yëkkati tey mooy jigéen ñi nga xam ne suñu borom day na nattu ñu am borom kër tàqalikoo seen borom kër. Baye Djily, ma lay laaj en tant que góor ban taxawaay la war a am ba mën a téye soxnaam mu bañ ne sama soxna lii moo ko tàqaleel wala sama yaay wala sama njëkkee wala yu mel noonu, nan ko la góor mën a def ba téye soxnaam ba tàqalikoo du ci am? Parce que suñu borom subhaanahu wa taala dafa daganal sëy, mais tàqalikoo dagal na ko mais bugg ko. Baye Djily, lan nga ñuy indi ci loolu?
Waa, xam nga tey moom bien vrai que Yàlla moo ko daganal, en même temps tàqalikoo tamit Yàlla moo ko daganalal. Mais tey su fekkee tey li ñu mën a wax ci góor gi rek, xam nga tàqalikoo tamit Yàlla ci Yàlla la. Mais nag kantaan ak ci góor ñi, pour ñu góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne jigéen daal Yàlla moo ko bëgg. Yàlla moo ko sagal. Yàlla moo ko suturaal. Yàlla tamit moo ko teddal. Ndax doon naa la ko wax, may la bu ndee xool ki njëkk a gëm ci lislaam jigéen lay doon. Muy sox muy fekkee tamit ci góor la Seydina Aboubacar. Waaw, kon tey jigéen am na doole ci lislaam lool. Ñaar, Yàlla tamit daf leen a bëgg ba wàcc leen ab saax muy suuratu Nisaa. Kon tey li ci ëpp mooy respect rek bu baax a baax a baax. Xëy na nag tàqali ko moom Yàllaa ko yor, ndax tey moom saa bu tàqali ko war a jotee daf koy def, waaye nag na rafet quoi, na rafet bu baax a baax.
Waa, jërëjëf Baye Djily. Fi may ñëwaat ak yow, jigéen ñi nga xamante ne ni bu ñu divorcé góor ñi da leen di bàyyi ak ay doom, te doom yooyu jigéen ñi ñoo ci gën a sonn. Ku góor ki day daw part de responsabilité am. Lan ngay wax? Parce que yaakaar naa ne bu ngeen tàqalikoo rek waru tax ngeen doon ay noon, parce que diggante bu Yàlla jeexal la.
Di ngeen di xam ne suñu borom moo ko tuddoon, moo ko jeexal. Mais surtout nag jàppante bi da ciy am solo, ndax yaakaar naa nit ki lu mu góorgóorlu du ci mën a réussir, du ci mën a am ndam. Kon tey lan nga may wax góor ñi nga xamante ni dañ lay bàyyee ay doom ba pare daw seen li ñu war a def ci xale yi duñ ko def, ñu bàyyi la yow yaay jóg, yaay daanu, yaay sonn. Nga gis ne jigéen ñu bari dañoo sonn lool ci bu ñu tàqalikoo seen borom kër, lépp ñoom ñoo koy defal seen bopp. Baye Djily, lan ngay ñëw ci loolu?
Waaw, xam nga tey dafa am ñaari mbir ba ñett yoo xam ne dafa am ci wàllum sëy, muy entre góor ki ak jigéen ki. Kenn ku ne am nga ci part de responsabilité. Su fekkee tey ne góor ki li war ak dundam ñoom la war, donte buñ tàqalikoo sax, waaye nag doom ya ay doomam la. Loolu moom force faraan force, góor ki dafa war a yor ay doomam, donte bu nekkul sax, waaye na leen di yóbbante. Loolu moom franchement rafetlu ma góor gi nga xam ni day tàqalikoog jabaram ba pare ay njabootam du leen dundal, du leen toppatoo, du leen nemmeeku, parce que njaboot xar la, te xar képp ku ko yeew jox ko ngooñ.
Jërëjëf Baye Djily. Fi may ñëwaat ak yow, da ngay gis ñoo xamante nii bu ñu leen Yàlla natoo ñu jóge ci sëy, jóge waat ci sëy, bu ñëwee ci biir kër gi dañ leen di génnee kër gi. Bu ñu leen génnee ñu sonn lool nag, ñu sonn lool, yor seen doom fu ne ñu tortoraani fa, keneen moo leen di fat, xeet yu demee noonu, ba kooku da koy jaral mu mujj xeetu ñaaw ñaaw yooyu, parce que ñun dañ koo gis, gis ñu koy dund. Booy doon jox conseil jigéen ñooñu, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, tey maanaam bilaa muy am tey maanaam jigéen gi nga xam ne dafa sëy ba tas, ñëw ay waajuram di ko bu nuxotaal wala ñenn ci seen waa kër. Pour man loolu ci famille lay doon rek, wala ci ay nit, parce que am na jigéen ñoo xam ne xëy na buñ tasee, buñ ñëwee seen yaay daf leen ci, te loolu mooy yoon. Jigéen bu sëyee ba tas ak tas ni mu mettee, ni lu gënalu tey benn jigéen nekkoon ci kër jóge fa. Loolu amul benn jigéen bu mu gënal, donte bu ko defee tamit gënalu ko. Kon na waajur yi ak rakk yi ak mag yi di comprendre jigéen bu sëyee ba tas, parce que dafa am lu koy manqué. Te loolu yow mi mu dëkkal yaa ko mën a defaat pour mu mën a nekkaat en l'aise.
Boo ko tegaatee beneen problème day gën a métti ci moom, bu ko Yàlla dimbaliwul dara mën naa gàddaay baa mu sax mu dof.
Voilà, tu vois. Kon tey di lancer appel bu baax a baax rek. Tey jigéen ñi nga xam dañoo sëy ba tas, ñu góorgóorlu, futteeku liggéey. Ñi nga xam ne ñoom la fekkal, moo xam seen yaay la, moo xam nijaay la, moo xam mag, moo xam rak, nga téye ko, jàpp ko tamit di ko defal, di ko mën a conseiller pour mu mën a amaat beneen jëkkër quoi ba tey, parce que tey tax tamit taxut a bon quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la Baye Djily. Xam naa duma la téye lu bari ndax xam naa ne amuloo jot, yaa ngi ci leneen. Wax dëgg fa neex Yàlla, nit ku oyof nga. Pour ñu ñëw ci yow nga ñu dugal ci suñu biir émission bi, amul benn problème. Dañu lay ñaanal rek, fi nga bëgg a egg yow yaa ko xam, Yàlla na la fa suñu boroom eggal, parce que lii rek mooy àdduna. Nit ki ak loo mën a doon rek, boo ci oyofee rek nit ñi dañ lay gën a soxla. Te wax dëgg Yàlla, bi ma toog ak yow rek laa xam ne ki ma doon gis ci écran bi ak ki ma gis ci jëmam rek benn la. Ma lay ñaanal Yàlla, yaa xam fi nga bëgg a egg, Yàlla na la fa suñu boroom eggal. Baye Djily, kontaan naa lool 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 lool, cant ak ngërëm ñeel na la. Jërëjëf Baye Djily. Waa yaa Seyda, damay dellusiwaat ci yow fi nga xamante ne nii foofu lañ nekkoon te ma dagg la, ndax de Baye Djily moomu ñu doon dugal, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal, fi mu ñëw am na solo lool. Yaa Seyda, dama lay bàyyi en tant que jàngalekat, nit koo xamante ne nii nitu diini nga, am na loola suñu borom may. Yaa Seyda, damaa bëgg nga gën maa dellu si waatal bu baax a baax ci tomb yi nga xamante ne ni ci lañ ñëwoon, yaa Seyda.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Eva. Ñuy nuyu Baye Djily Mbaye moom Touba Sénégal, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di nit ku baax moom tamit, di nit ku Yàlla baaxal, ku Yàlla may expérience ci yu mel nii. Ñu ngi koy ziar moom tam bu baax a baax. Waa ñi ngi ñëwoon ci tomb lan yaay.
Lan mooy taxawaayam ci doom ji nga xam ne doomam ji mu mayee mu dem sëyi? Yaakaar naa foofu la ñu daggee woon.
Waaw, foofu lañ daggee woon.
Waaw, yaay ji li taxawaayam, bu fekkee ne yaay ju baax la, muy mu digal doomam mu sëy. Yaay ju baax day digal doomam boo demee fonkal sa ay goro, fonkal sa ay njëkke, te loo am dem jàppale ji sa doom. Mais liñ seetlu léegi mooy sa doom doo ko mayee mukk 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 ku amul. Booy digg di bëgg si, yaa ngi koy laaj lan lay liggéey, moom nan la seen kër mel. Loolu ngay njëkk a laaj sa doom ji nga xam ne mooy sa doom ji jigéen, nga war a def ci moom éducation bu baax. Dèjà kon yaa ngi koy jàngal rëy bët, comme ni ñu koy waxee. Doom jooju noonu boo ko dugalee ci ki nga xam ne si ne borom alal la, chaque jour yow doo wut dem di ko jox ngir mu jàpp sëyam, di ko dimbali ngir mu lu mu jox ay njëkkeem ak i goroom. Da ngay dem di wut ci moom di récupérer, gaawal nga récupérer, ndax alal ja bu jeexee rek da ngay daal di génn, ndax alal la dugaloon. Sëy nag mbëggeel moo ko waral. Sëy mbëggeel moo koy rar, mooy jiital. Te li ñu waxoon rek muy soxna, bu fekkee ne yow xool nga kii muy ku baax, xool nga it mu bokk ci judd bu baax a baax, xool nga it diineem doy na la, am na diine, am nga droit tànn ko, bëgg ko te Yàlla tax nga dem sëy ak moom. Mais léegi tànnatuñ diine, tànnatuñ ab juddu, tànnatuñ ab taar. Li ñu tànn mooy alal ja. Alal ja yi xëy na baax na ndax sutura la, sutura sa àddina la, mais lan la gën a am importance muy mbëggeel ga ak it diine ja. Léegi xoolatuñ ko. Yaay yi it chaque jour problème ba seen doom ya di dund ca kër ga la ñuy sëyee, ñoom ñoo leen koy jàngal. Parce que ñoo na laan sa jëkkër lii buum la yab. Si bu la naree yeb, teg ko ci àndam, teg ko palaasam. Yàlla bu muy njëkkee loo xamee si ne Yàlla da koo natt nag mu déposé ñëw, dañ naan la moo mënul am dëgg. Parce que fu mu waxee dañ naan moo bon. Yow daal en tout cas séeréel sa jëkkër.
Lu ko fi indiwaat, doguma la, lu ko fi indiwaat.
Waa, lu ko fi indiwaat bona ma ko fi indiwaat. Yow séeréel sa jëkkër te na nga fexe ba digganteem ak sa jëkkër moom bu mu ca xaj, bu mu ca dugg. Léegi na yow boo dee sëy nga ne sa rakk jëkkër ji du dugg sama digganteeg sama jëkkër, du ca xam dara. Sama yaay
Doguma la, doguma la foofu yaa Seyda. Doguma la. Ci foofu nga toll noonu, parce que rakk jëkkër bi ñëw ci biir kër gi, Yàlla natt ko mu di forcé kooku, yaakaar naa ne boo fekkee yaay joo xamante ne nii, nañ ma baal ci yaay yi ma ko sañ a wax, daf laa war a jël téye la, parce que loolu mooy yoon.
Surtout.
Loolu mooy yoon. Daf laa war a jël téye la, xam ne yow am nga cër bu mag ci kër gi nga nekk, parce que ba dara dul dara yéen ak moom la woon. Ki ñëw sëy ci biir kër gi tey dafa neex rek mu ñëw bokk. Kon moom tey bu ñëwee dafa war a mën a boole. Mais nga gis ne jigéen bi ñëw sëy ci kër gi, xam nga lu mu lay wax? Sa yaay ak sa mag fii laa ko fas, kon fu ma leen jëmale fa la ñuy jëm. Nga gis ne kooku bu ñëwee rek day sonn. Yàlla bu ñëw indaale doom, buñ ko wutee wut jotuñu ko, ci doom ji la ñuy jaar, ñu mu ñuy dund loo xam ne lu metti. Jéeg boobu di sëy ci kër gi war a ñëw yaatu, war a ñëw ubbeeku, uf ñëpp. Bu ñëwee siis, bu siisaay boobu muy siis noonu, kim ci gën a xatal mooy ki defoor su ñëw ci biir kër gi yor ay doomam. Nga gis jigéen ñi di ci jànkonteel ay jafe-jafe yu metti. Yaa Seyda, foofu nga toll woon, damaa bëgg nga gën cee xuus ba, parce que li ñuy waxtaanee nii dafa nekk loo xamante ne nii jigéen ñi sonn nañaa, ñu ngi koy dund, mu nekk ci société bi te du fi jeex. Ma bëgg nga dugg foofu bu baax a baax, tamit nga joxal ma jigéen ñi ay solution yoo xamante ne nii nan lañu war a def ba yokk seen muñ, yaa Seyda.
Dëgg la, dëgg la. Comme loolu nga wax, buñ la wutee wut amuñu la, dañ lay jaar ci doom ja, ndax xam nañ ne diggante doom ak ndey moom dafa nekk lu jege yoo jege boo xam ne si ne yow man ngay daw, mën ngay xëy di dem ak a ñëw, mais buñ jaaree sa doom rek dañ lay daal di am. Loolu dëgg, lu dëggu nga wax foofu. Te it yaay ji nga xam ne si ne moom nga fekk si muy sa yaay nga divorcé, mu war laa uuf albatiku. Xëy na peut-être moom warul jàmbu ki nga xam ne mooy goroom, ndax tey jii bu soytee ne goro boobu dafa bàyyi yaayam ñëw si moom, waru ko jàmbu. Mais du tee rek yow mi nga xam ne yow yaay kilifa kër gi, ñëpp yaa leen boole jiite, yow da ngaa war a taxaw dëgg te Yàlla tax, ndax sa doom bu dikkee yow rek yaa ko war a njëkk a soutenir, ndax ni nga ko jàppee rek noonu la keneen di xool ba mën a jaar ci moom ngir yeb ko.
Defal ko surtout.
Mais boo leen xamalee ne leen kii ka seen kilifa la, kii ka li muy ndaw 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 mook sa jëkkër ñoo bokk ndey.
Ngir yab ko. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Waaw, d'accord. Kii li muy ndaw ndaw sa kilifa la, parce que mu sa jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. Yaakaar naa boo taxawee baat kilifteef googu rek, yabeel mën naa bañ a dugg. Kon na ma Yàlla jéggal, am na ci yoo xam ne si ne tamit ci waajur yu jigéen yi la.
Doguma la yaa Seyda, dañ ci gis jeeg boo xamante ne, na ma Yàlla baal ci ñeen góor ko wax, da ngay am borom kër bu manqué, na ma Yàlla baal, sa jabar ne la damaa bëgg sa jigéen bi na may toggal di ma yàkkal, jigéen bi taxaw ne la togguma yàkkuma. Su ko defee loolu indi problème ba ku góor kooku man sa jabar sa mag yooyu mën na cee jaar abandonné la, dootu la lijjanti.
Dëgg la, dëgg la.
Mais yaa Seyda, damaa bëgg boobaa jigéen ju nga ko def na nga gëm sa bopp, am ful la, Te xam ne divorce nag du jaam nag, yaa Seyda.
Dëgg la, divorce du jaam. Indi nga baat bu am am solo. Te léegi dañuy daa mën ne ñun jigéen ñi, ñun moom dañoo jàpp rek comme jaam, dañuy jël daal buum rek daal di koy takk suñu baat di ñu diri. Mel na ne boo seetloo loolu, li koy waral mooy jigéen ñi nga xam ne si ne seen jëkkër yi dañoo manqué. Am na ci góor ñoo xam ne na ma Yàlla jigéen, mais dañoo manqué torop. Ndax jigéen wóor, góor waroo manqué ba jigéen di la yilif. Te am na kër yoo xam ne boo fa demee moom, jigéen ñaay takk tubéy ji de, góor ñi sër la ñuy jël daal di woddu. Te loolu maanaam teguñu ko fenn fenn fenn, ndax góor loo man di am ak sa jigéen, sa jabar lu mën a am am, yow yaay borom këram, yaa ko takk indi ko, su guddee sa ginnaaw lay jàll. Kon yow sa responsable bi nga yor, bu nangu kenn du ko jël, bu nangu kenn du ko jël. Te boo seetloo góor jigéen ñi nga xam ne si ne ñooy def loolu, comme li nga wax, da ngay ñëw ci kër ñu ne la yaay togg, boo seetloo jigéen googu rek.
Te yaa Seyda, doguma la, yaa Seyda, doguma la. Gis nga jigéenam bi ñu koy wax mooy yore woon responsabilité kër gi ba dara dul woon dara, moom lépp la moo doon def, lépp moo géré. Mais tey bu ko Yàlla natoo mu ñëw ñëwaat rek, dañ koo daal di jox cërub bon, ne ko comme que divorcé nga nag, léegi soo ñëwee nan la daal di jël baatu nooteel daal di dugg. Te dañoo war a xam ne jamono bi, gis nga nit ki danga koy bàyyeeg sagoom, nooteel kenn nangootul ko la noot. Te yaakaar naa ne nag sa njëkke li sa borom kër la, yow yaa war a dem togg ba mu neex ñëw jox ko. Njëkke bi xam nga lan moo ko war ci kër gi? Na toog palaasu njëkke, na réglé. Mais am na loo xamante ni boo ko bëggee teg te yow nga ñëw di sëy si, loolu mënul nekk, yaa Seyda.
Mënul nekk, ay problème lay daal di jur. Ndax boo seetloo comme li nga wax, lu dëggu la, parce que man dama ci am lu ma leer, dama ko gis. Te boo seetloo jigéen ñi koy def, comme li ma doon wax sànq bi may dagg, dañuy boo seetloo dañuy xaw a am nu ñu mel. Te fekk na yow njëkke li, yow yaa nekkoon ci kër gi ba dara du dara. Bu demee nag ba nga xam ne neex na nag, mu ñëw daal di bokk ànd ak boroom këram boobu not ko nag. Kon li ma doon wax ci commencement ba, sëriñ la ñuy sëyee. Dañuy dem ca sëriñ ba ba yeew ko. Moo waral ñu naan la sa jëkk, sa mag ak sa yaay fii laa ko takk. Xam nga kooku sëyul te Yàlla tax. Fam ko def am na fu mu ko dugal. Léegi foofee mu ko dugal nag, ba nga xam ne lu mu wax moom lay def. Muy ànd ak moom di dem ak ñëw, yow ngay jeeg ne man damay xëy di liggéey.
Yaa Seyda, dañuy daal di yàq na sa der fépp foo xam ne nit bëgg na la fa, ñu yàq sa der. Yow yaa Seyda, yow ndaw si, yow léegi yow sa àdduna daal di commencé kii, boo ànd te gëm Yàlla tuuti rek day metti, yaa Seyda.
Dëgg la, boo ànd te gëm Yàlla lay day daal di metti, ndax ña la wala yiir war la soutenir dañ la seetaan. Ndax fas na borom këram ba lu mu ko wax moom lay def, fu mu ko jëmloo fa lay jëm. Yow nga ne damay sëy, damay xëy, damay liggéey, damay ànd ak sama borom kër, damay ànd ak moom di tukki, fu mu teg tànkam dama fay teg sama tànk. Léegi sama njëkkee lii moom mooy toog ci kër gi, moo may seereel, mooy togg, mooy def lépp forcément. Ah, man de duma ko nangu. Man de en tant que yaa Seyda duma ko nangu, man moom kenn du ma not moom. Léegi nag yow sa jëmm dañ laa war a bàyyi nga xool, ndax yow kenn du toog ci kër.
Yaa Seyda, doguma la, xanaa jëkke boobu ñu def loolu moom, xanaa moom bëggul dara.
Dëggantaan, parce que moom dafa moom moo war a jekk ci dem liggéey ji. Yow nga war a toog seere sa kër, war a toog xam ne yow mii da ngay liggéeyal say njaboot, nga ne man damay dem liggéey ji, léegi sama njëkke moom na toog ci kër gi seereel ma kër gi. Kon kay léegi yow sëy doo njëkke laay sëy. Sëy njëkke la mooy sëy. Nañ bàyyi caaxaan yi te ñu sëy te Yàlla tax. Bu fekkee ne dañuy sëy, bu fekkee ne da ngay liggéey te liggéey la tax a jóg, te yow amoo kenn ku la seereel sa kër, nga dem ñibbi sa kër ndey ak sa kër baay. Boo demee foofu nga liggéey te Yàlla tax, xam ne yow liggéey la tax a jóg, sëy taxu laa jóg, nga dem liggéeyi. Ndax boo seetloo ña koy def, ña nga yor seeni rakk, mais dañ leen a dëj ci riig leen ci place, ne leen dem leen liggéeyi. Riig say rakk ci place, jël sa rakk jëkkër ne ko toogal ci kër gi seeral ma jëkkër ja, ku manqué la. Man am na yenn góor ñoo xam ne si ne man xëy di wax ak ñoom ba jënd so du tax ñu dellu si mukk, ndax dañoo manqué. Manqué lañ def te matadi ña ma ko war a wax. Góor dangaa war a am fulla, kenn waru la yab, kenn warut a dugg sa famille dëkk war ko tesaare. Déedéet, góor guñ ko def rek yow yaa ko maye, ndax fulla ja nga war a am, responsabilité ba nga war a yor, soo ko yoree kenn du dugg ci kër di yab sa yaay wala mu yab say rakk baa mu yab sa ay mag. Mais su fekkee ne yow sa jëmm yow yaa njëkk a matadi, jigéen jaral la yenn jigéen, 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 jigéen mooy lan? An ñun jigéen dañoo war a fonk suñu bopp. Dëgg la, jigéen war nañ ko fonk, war nañ ko jox cër, ndax ñun la Yàlla njëkk a tudd ci biir Alxuraan, muy sóoratu Nisaa, indil ñu aw saar.
Condition.
Dëgg la, mais tam jigéen ju baax la ñu wax. Jigéen ju baax lañu. Jigéen daal day mel ne soxna Jaariyatullaahi Buso. Jigéen day sëy te Yàlla tax. Jigéen day dogu ne man kat fas naa yéene jur ab yonente, wala man kat fas naa yéene jur ab xutbu samaan, wala man kat fas naa yéene jur ab ministre wala ab président de la république. Loolu liggéeyee koy maye. Mais nag léegi boo seetloo comme li sama naataango bi wax soxna, ndax dafa ne da ngay toog ci ay milieu ñuy yebbi naan yaa ko fi liggéey, yaa ko fi liggéey. Fekk na liggéeyee ko fi, ndax buñ la nettalee ay joleeram nga tiit. Déedéet, loolu du liggéeyu ndey. Alal du liggéeyu ndey. Xam nga lan mooy liggéeyu ndey? Nga nekk ci dansé bu rëy rëy rëy, ñëpp naan kii moom du ca génn, wala kii moom ngir gu dundam dañ koy tëj police.
Yàlla dogal loolee nga daal tey génn ba mu sedd guyu, kenn du la ci dégg. Loolu mooy liggéeyu ndey. Loolu la ndey di liggéeyal doom. La tax nag doom di barke it baay lay doon. Mais bu la Yàlla jo nattoo baay bu manqué manqué, yow xam nga lan laa lay digal, yow ndaw si, yow ko jigéen si, takkal sa ndigg nga dem liggéeyi, gëm sa bopp. Te moytul ma xale yu góor yi naan la dama laa bëgg ak yaa fi tooy ak nii nga mel, yaay jongam, yaay bomb. Moytul ma yaay bomb. Yow fexeel ba yow la ngay bomb mooy boo xëyee sañseel ba jekk dem sa place nga dem liggéeyi ji. Loo am nga dikk fas ko yéene bokk sa doom. Bu fekkee ne Yàlla nattu la nga am fa doom, bu dee Yàlla nattu la fa doom it, na nga fas yéene ba yow bu la kenn reetaan. Na nga fas yéene ba yow foo toll na ngay def ci sa bopp ba ku la gis yow, ñi am borom kër ak yow amul borom kër, fu ñu taxawee dañu foog ne yow yaa ngi ci biir néegu sëy. Te loolu boo ko defee foofu lañ lay gën a bañ sax. Kon fan la solution di am? Ndax tey ji bu fekkee ne yow yaa ngi liggéey di sañse chaque jour, yaa ngi mel na nga war a mel, ña nga lay gën a bañ. Yàlla comme li nga wax sànq, Yàlla buñ gis koo xam ne si ne am na ku la bëgg ci koñ bi, dañuy daal di dem foofu sol seeni daal mu jaral leen ko. Ñu am temps loolu nag. Man temps bi ñu am laa xamul moom temps boo xam ne yow wutoo ko ci lenn lu dul yàq doomu aadama. Te doomu aadama bi ngay yàq ba ko Yàlla di bind tàgguwu la, la muy def ci moom tàgguwu la. Yàlla baaxal ko nga ne kii day bon forcément. Loolu yaakaar naa coono mënu koo weesu. Amuk jot tamit mënu koo weesu. Nga xëy soo sa daal dugg ci kër googu naan ko kii nii la mel, yow de boo ko takkee dugg nga. Yow de kii boo fexee ba sa rakk ji takk ko ba sa mag ji takk ko, dugg nga, ndax kër ga mu nekk ñun ñëpp dañoo di ci suñu ànd ak du fa tuddantee kenn, fekk na kooku deful waxul. Lam am mooy bu xëyee dem na liggéey, bu wàccee dikk noppal, bu fa fekkee añ baax na, bu ko fekkul baax na. Ndax am na ñoo xam ne sóoraaleetuñ leen ci añ de. Boo fekkee heure añ passé, doo añ. Soo fekkee heure reer passé, doo reer. Yow koy yaay xool sa heure ba ñuy añ wala heure ba ñuy reer nga di ko wàcc. Des fois sax dañ lay dëngee ba heure boo waree wàcc 2 heures, 1 heure et demie ñu yekk añ bi. Boo dikkee doo fa fekk añ.
Dëgg la.
Nga gis ne kon jigéen ñi sonn nañ lool te divorcé dafa bari nag, ndax góor ñi yoratuñ kenn kenn kenn, dañuy xemmeem. Léegi nag loolee ñu lay xemmeemee, buñ la takkee buñ ko gisul ci yow dañ lay daal di wàcc, muy divorcé yu bari yi. Kon nag ku jigéen ku nekk war ngaa am sa fullay bopp. Ni góor di tànnee yow nga tànnee ko borom kër bu baax, ngir nga am doom yu baax, doom yu barke. Nga am it jiw woo xam ne si ne ëllëg fu ñu leen gis rek daal di xam ne ñii ci fu baax lañu bokk. Ëllëg it boo demee ba faatu, soo demee doo fa dajee du may suñu boroom. Te sa doom yooyu da nga faatu nekk ci biir bàmmeel di kontaan lool ci ñoom. Nga gis koo xam ne day faatu, tëdd fa mu tëdd di jooy ngir doom ya mu bàyyi, ndax lu bon la nga xam ne nekkee nañ ko fii ci biir àddina. Xëy na ñoom teguñu leen woon ci yoon, mais bala ngaa xam rek nga tëdd faatu. Am ñoom dañaa boo faatoo noppalu nga, déedéet, noppalu woo de. Faatu fa la coono ya gën a wettee biir bàmmeel, ndax loo fa liggéeyul doo ko fekk.
Dëgg la.
Te tey ji boo bàyyee fii ay doom yoo xam si ña nga nekk naka sudul noonu, duma yi mettal la fay xaar. Duma yooyu ñu lay duma chaque jour li sa doom di def ci ay bàkkaar, ci ay moy Yàlla, ñu la koy duma ci biir bàmmeel boobu. Yow yaa ngi muulu sa doom ja fa nga tëdd. Te tey ji boo sañoon jug donte benn minute ngay am biir àddina nga yedd ko sa doom teg ko ci yoon. Kon daal nañ ñu jigéen nañ xam suñ bopp, gëm suñ bopp, xam ne responsabilité bu mag dafa taxaw ci ñun muy yaay. Te yaay du ay caaxaan. Ndax tey ji ki nga xam ne si ne responsabilité am yëpp dafa nekk ci yow. Ëllëg yow man xayaamatil akbar buñ ko laajee ne ko yow lan moo tax jaamu woon Yàlla, mu ne sama yaay dugalu ma woon école wala sama papa dugalu ma woon ma dem jàngi ji. Kooku noonu responsabilité boobu taxaw ci yow, fexeel ba yow bu ko rëcc. Doom ji it am na àq joo xam ne moo taxaw ci digganteem ak ay waajuram. Kon kenn ku ci nekk àq bi dox sa diggante ak sa morom na nga ko rafetal. Ndax àq dafa bari lool ci suñu biir société bi. Ay sew-sew. Dem na ba ci jànq bi nga xam ne si ne da nga koo jël sax, dafa am àq ak yelleef yoo xam si ne da nga koo am sa diggante ak moom. Kon àq nit ñi dañ koo xoolatu te mu yomb lool lool lool, ndax da ngay def lu ndaw rek, Yàlla suñ borom defal la ci àq joo xam ne boo koy jégalul ko ko def mën na laa topp ba ilaa yow mi diini di la yàqal te doo xam li lay yàqal sax lu mu doon. Ndax mën ngaa jur doom te doo ko xam. Mën ngaa jur doom mu nekk ku baax, nekk wàll yi, nekk koo xam ne si ne du tooñ kenn, waaye ku ko tooñ da nga ko réccu, ndax xam naa ne di nga yàqulu fii, yàqulu fële, tey lépp loo songu day daanu, lépp loo sumb tamit day daanu. Loolu Serigne Saliou naan ko ku bañ Serigne Touba, téléphone bu bon nga yàqu ba ëkkët yi yor. Boo feebaree ñëbu la hôpital, ñu lay opéré, courant bu coupé nga dee dem sa wara. Waaw, loolu dëgg la, ndax da nga yor doom joo xam ne si ne tey jii mbatit ya nga koy teg Ak bundu xatal yi nga koy tax na yow doo lijjanti dara mu sotti. Loo lijjanti da lay të. Loo dugg da lay të. Nga am sama jafe-jafe yi fekk na àq nga yoreel doom ji nga xam ne si ni moom nga jur. Te nekk na koo xam ne si ni kenn du ko tooñ. Ndax tey mën ngaa jur doom mu nekk wàllu yu, waaye doo ko xam. Parce que yow seetloo, boo doon jigéen bu sell da nga koy daal di xam. Ndax ku sell rek da nga xam ku sell day da nga yor sa doom mu julee ko jàmm, nga naan ko sa gaaf bu bon gi nga yor, sa muuraay gi, bul ma ténji gaaf gaaf ak ténji ngay gaan nga di ko waxal yoo xam ne si ne yow tegoo ko fenn. La ko war luy waral loolu mooy yow jàngoo, xamoo diini, xamoo islam. Li sa warteef mooy ci foo nga nekk ba màgg ba am ay doom, Yàlla nattoo la nga am ko baax nag, nga ne ko tey nag doo baax. Chaque jour rek problème ngay
Mais damay ñëw ci nga xam ne tamit, xam nga diggante waajur ak doom dafa neex. Tey ji da ngay nekk sa yaay ci jàmm ak salaam, nga nekk sa yaay mu bëgg la, ngeen nekk ci jàmm, amoo leen benn problème, seen diggante neex lool. Mais nga seetlu ne tey jii bu la Yàlla natoo ba nga ñëwaat ci biir kër gi, sa jabaru mag bi nga fekk si day jóg taxaw temm ci yàq sa diggante ak sa yaay ba mu yàq. Looy wax kooku?
Kooku li may wax mooy yow mi nga xam ne yow yaay doom ji, man maay am sama fulla sama diggante ak sama yaay ji. Mu ëmb ma 9 weer, benn bis ñëw ma xaw kaa gaañ, ma nekk ak moom xàmmee ci kanamam mu di ma yar patalu ma làggalu ma, dama dul nangu kenn di dox sama digganteeg sama waajur. Ndax nee nañ kat waajur doj la te doom it nen la, boo dalee ci kawam yàqu, dalee sa kaw nga yàqu. Kon nag yow yaay fas yéene bu dal ci kawam te bu dal sa kaw. Li la koy maye mooy chaque jour sa digganteeg sa yaay dee ko jege. Ndax mag boo ko dee jege di nga xam li mu bëgg, di nga xam li mu bañ. Ki nga xam ne si ne moo sëy si biir kër gi, yow mi nga xam ne yaay doom ji, yow la gën a mën a waxtaanal, ndax yow yaa nekk ak sa yaay, yaa xam li sa yaay bëgg, yaa xam li mu bañ. Ma defe ne bu rafetalee rek sa digganteeg moom, da nga ko waxal, xamal ko ni ko sama yaay lii la bëgg, lii la bañ. Mais ñoom loolu defatuñ ko.
Léegi yaay bi lan moo ciy rôlam bu gisee ne kii day yàq diggante bi?
Yaay bi li nga xam ne loolu laa ko jox en tant que conseiller, moom na xam na jikkoy doomam. Ndax sa doom mënoo koo yor nekk ak moom lu mat 20 at wala 15 at. Benn bis ñëw nit dikk sëy si ci kër gi am fa 2 weer wala at, benn at rek, ñu ne sa dooma bon, bëgg koo yóbbu foo xam ne yow mosoo koo xam ci moom. War ngaa war a mën a taxaw yoon yaay ji nga seede ne man kat sama doom lii laa xamoon ci moom, jikko yii moo nekk ci moom, te Yàlla rek tax. Ndax it ku dee di nga layoo sa ndeyjoor. Tey ku nekk xam nga ka la man. Ku nekk xam nga ka la man, donte songowu leen nag. Ndax ku nekk xam nga ki baax, xam nga ki bon. Mais nag yaay yi boo gisee ñemetuñu wax dëgg, dañ leen di not.
Dëgg la.
Ndax tey jii defe ne nañ bu ñu waxee dëgg seen goro boobu not na seen doom ju góor ba, bu ñu waxee dëgg dootuñu amati dara, seen doom ju góor du leen wax allo, du leen yónneeti dara. Loolu la ñuy ragal ba du ñemee wax. Yaay ci bari dañoo ragal, mais bonuñu, xam nañu seen doom bu baax, te bu ñu wéetee dinañ wax.
Ay yaay yu baax la ñu doon, ay yaay yu baax la ñu doon, mais dañuy ragal. Ragal boobu moo leen di yóbbee ci li ñu war a wax duñ ko wax.
Ñuy seetaan, ñuy seetaan, te seetaan googu mooy dem ba jur musiba.
Kon jéeg gi ak sëriñ si nañ ci def très très attention, ndaxte yaa oustaz, sëriñ si li ñuy yàq ci ni biir néegu sëy yi bari na. Nañ tàqale diggante yaay ak doom, dinañ tàqale diggante mag ak rak, dinañ tàqale, bàyyiwuñ kenn. Yaa oustaz, tey conseil boo may jox ci jéeg gi ak sëriñ si?
Man daal li may jox en tant que conseil, nit booy sëy la lay tax a jegeloo sa borom kër du ab sëriñ mooy tax sa borom kër bëgg la. Kon yow tardé nga de. Jigéen yow yaa war a yor sa fin mi bopp, yow mel ak sa borom kër loo xam ne di ko jege chaque jour, ngay xam li mu bëgg ba moom du la yemale ak kenn. Mais pas ngay dem si ay sëriñ naan ko boole maag sama borom kër ba mel ne mburoog soow. Kon kay yow moom la nga war a mel meloo ko, yow doonoo jigéen. Jigéen da ngay mokk pooj, xam sa borom kër li mu bëgg, xam sa yaay borom kër li mu bëgg ak say rak, nga xam ne sëy bi ñoom ñëpp ci lañ. Mais sëy daal du toi et moi, man ak sama jëkkër rek ku koy sëyee yaakaar naa da ngay
Kon dañuy dellusi ci li ñu doon wax sànq. Kon jigéen bi nga xam ne Yàlla nattu na ko mu desuwaat ci biir kër gi mu divorcé, yan conseil nga koy jox? Yan conseil nga koy jox, yaa oustaz?
Jigéen ji nga xam ne
Yàlla da koo natt mu desuwaat ci biir kër gi, mu nekk ci anam yu difficile yooyu, yan conseil nga koy jox situation yooyu nga xam ne moom la ñuy dund ci biir kër yi?
Conseil bi ma koy jox daal mooy bu wàccee na dem liggéeyi, na dem liggéeyi, doxul de, na dem liggéeyi. Bu ñëwee na toog, bu fekkee añ baax na, bu fekkewul añ baax na, bu fekkee reer tibbal nañ ko baax na, bu ko fekkeewul it baax na. Mais na toog moom mallo bu mu tontu kenn, na takk sërëm. Bu naree toog di wax na génn, am na ay copinam yi nekk ci koñ bi, ne dem waxtaane ak ñoom, féexal xolam. Mais man du ma nangu kenn dama teg stress, ndax tey jii ko fi jigéen ñëpp am nañ boitre.
Lan moo ko waral? Problème yi ñuy dund.
Ñuy dund.
Jigéen ñëpp tey jii boo leen xoolee, bu fekkee ne 100 jigéen la,
seen saag ay doom rek ñoo ciy nekk ñuy naan ndax problème mu naqar.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay.
Dëgg la, bu fekkee ne 100 jigéen lañ, soo xoolee 80 yëpp boo leen yóbboo hôpital ñoo bokk feebar. Feebar boobu mooy leen goitre. Te li leen koy teg mooy problème yi metti ak xalaat bu metti.
metti gisuñu ku leen taxaw wala ku leen jàppale.
Man nag kenn
Moo metti trop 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 ci ñoom.
Man nag dama dul nangu kenn di ma teg man may instauré wu bay am goitre. Goitre lu ma ko nangul du ma ko teg, du ma ko nangul kenn.
te Góor ñi dimbaleetul kenn, buñ la mayoon 1000 francs laaj la. Kon nañu gëm suñu bopp rek, yaa Seyda, yaakaar naa loolu moo ciy am solo.
Dëgg la, góor ñi gëmatuñ kenn. Buñ la mayee 1000 francs, buñ la mayee 1000 francs, ñaan la ne la may ma. Góor ñu bari noonu la ñuy def. Yow mi nga xam ne si ne yow yaay jigéen, yow yaay xam sa bopp, gëm sa bopp, nga am foo xam ne yow fa ngay teg sa bët ne fii dama fay àgg. Foofee nga teg sa bët nag, kuy dem doo gestu ku demul. Yow gëmal, amal gëm-gëmu ne man damay dem. Yow mi nga xam ne da ngay dem nag, ki nga xam ne day toog garam place bu ko keroog su bëgg fekk fa la ko keroog ngoon ngay fekk ataaya ba baraada ba bool ba dus ba, xam nuñ ko Olof Njaay di waxee noonu. Kooku noonu man dama dul nangu man di la di maaseeg yow wala ma lay teg sax tegukaay tànk. Du ma ko dul nangu. Damay gëm sama bopp, xool tamit ku baax a baax ka may àndal, ndax it góor ñi moom neexuñoo xàmmee ci ñi ma ko war a wax. May jéggalu bu baax sama mbokki góor ñi, waaye il faut nag ñu xaw leen a laal nag, aha, ndax tey jii góor ñi doo leen xàmmee. Ki baax day dikk di la gëmloo man yow laa bëgg, affaire yooyu noonu, wax la lam lay wax. Ki nga xam ne si ne dara yëkkatiwu ko lu dul caaxaan it, bu waxee mooy gën a saful làmmiñ, mooy gën a neexul làmmiñ, mooy dàq wax fuuf. Góor ñi daal man fi mu toll nii man dañ maa jaaxal, sama xol jeex na trop trop si ñoom. Ci yenn am na yenn jigéen ñoo xam ne si ne man li ma bëgg ci ñoom muy tëj leen ci ruq rek, di leen dóor, di leen dóor ba jant so, ndax xam naa ne ñoom bu noo wax a wax a wax a wax ba delloo si seen xel yi, ndax lépp ñoom la. Ndax jigéen waroo yomb, jigéen da ngaa war a gëm sa bopp, ndax amoo lu dul sa bopp. Tey jii du xaalis buñ lay jox ak lu mu bari bari day jeex, sa taar wi day jeex, mais sa bopp, sa dignité, sa personnalité du mas a jeex ba ilaa yawmi diin. Kon jigéen daal gëmal sa bopp. Man loolu laa am ci lu may wax. Nañ fonkaat suñu bopp, gëm suñu bopp, te xam ne ñooy yaay, ñoo mën a tax société bi baax, ñoo mën a yàq société bi. Ndax tey jii jigéen ji nga xam ne sëyi na ba déforgé war naa mën a jar loo xam ne si ne jànq bi du ko jar, parce que am na jànq yoo xam ne si ne fii man maa leen gis li ñu ñemee def, li ñu ñemee teg seen tànk, ki sëyi ba tas xaaj ba xaajaat ba ñemewu ko, parce que moom mu ngay sóoraale ne man dama bàyyi ay noon sama ginnaaw, damaa bàyyi ñoo xam ne fa ma jógee woon ña nga may xool naan ndax damaa bonam dama kooku mi ngi sóoraale lu bari, mi ngi sóoraale yaayam ak papaam mi nekk di wax. Mais ki nga xam ne sëyeegul moom sóoraalewul dara. Da ngay gis jànq joo xam ne dañuy làng ba làng fu dara nekkul, te nga ne man ab jànq laa. Man yooyu woon jaaxal na ma daal, man daal jommi naa daal. Soxna Eva, maa lay delloo si micro si kanam.
Jërëjëf yaa Seyda, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo yaa Seyda. Yaakaar naa ne ñi ñuy déglu bu ñu déggee li nga wax rek di nga xam ne fi nga ñëw am na solo yaa Seyda, macha Allah. Ñu gën koo xam ci soxna Jobe Cissé. Soxna Jobe Cissé nag di jàngalekat, macha Allah, nit ku Yàlla may. Moom laa dalal tey ci suñu émission bii di waxtaan ci suñu biir. Ma ànd ceeg sama beneen invité ñu koy wax soxna. Soxna, damay ñëw ci yow. Li fi ma bëgg a ñëwee ci yow soxna mooy jigéen bi nga xamante ni mi ngi ci biir kër papaam, ñëwaat ci biir kër gi, nekk fa ak ay wujju yaayam. Nan la war a taxawee ci buñ ko sonalee, nan la war a comporté woo ci biir kër gi, soxna?
Waa soxna Eva, am na solo. Jobbe, li nga wax am na solo. Waa gëm sa bopp rek, sa bopp moom boo ko gëmee yaakaar naa mën nga am lu nekk. Jigéen daal toujours dafa war di gëm boppam, comme li oustaz wax léegi rek. Waa jànq ji ñu ngi fi dañuy làng ba làng fa dara nekkul, te looloonu sax ñi nga xam dañoo sëy woon tas ñemewuñu koo def, parce que am na lu ñuy sóoraale, toujours dañuy sóoraale. Comme nag li nga wax nii, fekk fi say njëkkee fi fekk sa wujji yaay, gëm sa bopp, liggéey sa liggéey. Baat bu ñaaw moom li ma la waxoon léegi rek du fi jóg, mais yow toujours li lay wax rek na nga fexe ba buñ koy gis ci yow. Waa te tamit ñi nga xam ne si dañuy sëy gore yet ñiy jàppale waale, parce que léegi sëy xale moom mag moo si mën a jàpp, te bari na gore yoo xam ne si jàppaleetul seeni doom. Toujours ñi ngi seen nopp yi, sa jabar def na lii, sa jabar def na laa. Njëkk bi ci kër bi, comme bi ko doon wax léegi nii, njëkkee am na nu muy dem sax mën na laa toggal ci kaw boo ko neexalee. Affaire bi lépp waxtaan la. Boo waxtaanee rek mën nga am lu bari. Mais tamit doomu aadama boo ko bëggee foqarteet na ko tey nga def lii, bu dee man comme bañkat laat damay bañ.
Suñu diggante day naqari rek. Kenn ku nekk jaar nii. Te maa yaakaar nag moom nday moom bu demee bay bàyyi doom, doom bi nga yor nàmpal ko, toqantal ko bi mu nekkee xale ba nekk magum jëm, yaakaar naa ki nga xëy sëy si démb rek warut a mën a tax nga bàyyi sa doom. Parce que doom dafa fort ci ndey. Dafa fort ci ndey. Tamit yaay yi ñuy jàpp seen doom yi. Wax dëgg Yàlla. Tamit goro war nga ko mën a jàppale mu sëy sëy bi. Mais tamit sa doomat yamale leen ñoom ñaar yëpp, nga wax leen kenn ku nekk fi ngay jaar, fi ngay teg sa tànk. Góor ñen ñi ma ko war a wax. Góor moom bu demee bay woddoo seer moom doonatul góor ak ñi ma ko war a wax. Am na ñoo xam seeni jabar da leen a jiital. Te tamit jigéen warta mën a jiital góor boo bëggee am doom yi baax. Parce que say doom ngay sóoraale. Lu bari, Soxna Eva.
Jërëjëf soxna, yaakaar naa fi ngeen ñëw macha Allah, sama ñaari invité yooyu, yaa Seyda ak soxna Sey, moom ñoom laa dalaloon fii ci seen biir émission bi di waxtaan suñu biir. Yaakaar naa wàccoon nañ def ay reportage ci biir émission bi la, dañu ma leen di bàyyi ngeen kii tuuti ñoo àndandoo déglu reportage yooyu.
Woon tey seet ko ci suñu émission bi nga xam ne nii mooy waxtaan ci suñu biir. Waxtaan ci suñu biir nag, ku ne xam ne ni ay thème la, ay thème la yoo xamante ni thème buñ ci yëkkati rek dinañ ci jël koo xamante ni buñ ko ci jëlee, buñ ci waxtaan ak moom rek ngir ñi ñuy dégg rek xam fi ñuy waxee, parce que lépp rek ñun jeunes yi dañoo jóg rek pour waxtaan ci suñu biir. Soxna, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna Eva, maa ngi lay fay bu baax, di la delloo ziar, di la wax ne émission bi am na solo trop, parce que jigéen ci boppam dafa sonn, ndax boo divorcé rek bañ nañ ko ba retour bi lan lay wax. Te tamit jigéen moom yaakaar naa moo jur wàlliwu daal. Góor am na nu muy war a mën a doxalee ak moom, mais jigéen ñi léegi comme mouchoir à jeter lañ leen jàppee chaque jour, jàpp nañ nag war nañ leen man di fawee. Ñun jigéen ñi nag ñoo war a bañ chaque jour, takk suñu ndigg di liggéey, xam ñu ñooy kan, yamale suñu bëgg bëgg, parce que jigéen nag bu jëlee bëtam teg ko fu sori tamit mën na dem ba lor boppam. Doomu aadama dafa war a mën a yemale bëgg-bëggam. Soxna Eva, ñun jigéen ñi gëm suñu bopp chaque jour rek.
Merci beaucoup soxna, macha Allah, li nga fi nga ñëw am na solo, cant ak ngërëm daal na lay ñeel. Jërëjëf soxna Eva, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci sa émission bu am solo bi. Thème bi ngeen yëkkati tey nag, boo ma ci laajee dama ci sawar a wax, parce que yaakaar naa ne jigéen moom mooy àdduna, mooy lépp. Ma bëgg rek ñun jigéen ñi ñu gëm suñu bopp, xam ñun ñooy kan, parce que Yàlla suñu borom moo ñu njëkk a teral, kon ñun tamit dañoo war a dimbali suñu bopp. Ñoo xam ne rek fii moom àdduna, sëy ak tàqalikoo ñoo ànd. Kon su la Yàlla nattoo nga tàqalikoo sa borom kër, nga divorcé, gëmal sa bopp, yemale aussi say bëgg-bëgg, parce que yaakaar naa ne soo ko deful, góor tey yi mayetuñu dara ci lu ci noonu daal. Dañuy ñëw proposer loo xamante ni gëmuñu ko. Dafa am loo xamante dañuy xool rek ba xam yomb nga wala yomb. Soo yombee nag ñu jàppee la comme mouchoir à jeter. Déedéet, bu ñu nangu loolu. Man de soxna Eva, man sama divorce bi dama ci jàngat lu baree baree bari, dama ci gën a jàngat àdduna, gën ci xamaat ñi ma bëgg ak ñi ma bañ, gën ci ràññeelewaat bu baax a baax. Te it nag daf maa gën a wax àdduna, ma gën a xam fi may def sama tànk. Te Yàlla dimbali leen, daf maa xamal léegi nag ay nit ñu baax, macha Allah. Liggéey laay def, liggéey wàcc, ma nekk ñëw suñu biir kër. Su ma amee samay xarit yi ma war a seeti, ma seeti ko. Fi mu toll nii sax sama jaajaa tax na ay affaire bëggante nii nii fi mu toll nii nangu ma cee sóob bu baax, parce que dama yaakaar ne rek góor bu ñëw rek comme ñi jaaroon ñoo ñëw. Kon fi nañu góorgóorlu daal bala ñuy duggaat ci dara, ñu xam fi ñuy teg suñu tax, parce que divorce dafa metti. Parce que tey ji yow mën nga dem divorce, nga ñëw fi nga ne duñ la comprendre, dañuy jàpp ne yow tey jii dañ lay wut ko ci façon bu ne, ci façon bu ne dañ lay wut pour que ne kii lii moo ko génnee ci sëy. Waaye na nga mallu te muñ te gëm sa bopp te dem liggéey. Li ñuy wax ci yow nga jël lépp teg ko ci loxoy suñu boroom, te xam ne Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Soxna Eva na maa ngi lay remercier ci initiative bi nga jël, émission yi ngay def, thème yi am na solo bu baax a baax a baax, ndax jeunes yi nga xamante ni dañoo divorce, su ñu lay déglu dañu gën a xam fi ñuy teg seen tànk. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ñu nuyoo di ziyaar, ñu ngi jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi suñu ñaari waajur, di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Rawatina sama yaay bopp ci soxna Eva, dama lay fay bu baax a baax a baax, di kontaan tam ci dalal gi nga xam ne dalal nga ma ko fii ci Baol Média en face ba caabi. Waa nga yëkkati nag émission bu ama am solo boo xam ne si ne chaque jour rek dañ ci war di wax, chaque jour bisu set dañ ci war di wax, ndax problème yi baree baree bari ñu ngi ko ci seetlu. Yaakaar naa bu ñu doon wax fii ba suba du jeex, ndax sëy tas rek dafa metti. Kon ñu war la comprendre, war la boole ci société bi. Mais tey jii boo xasee ba divorcé, kenn du la boole ci société bi. Dangay nekk ci kër goo xam ne yow duñ la comprendre, yaa ngi fay nekk ak say wujju yaay, nekk fa ak say jabar. Mais sa jabar mag yooyu tey jii chaque jour mën nañ, bu ñu baaxul dara rek, mën nañ lay wut chaque jour. Boo defee lu baax sax, leneen lañ koy gisee. Dangay wax jàmm, mu ñu ëlbati wax jooju ngir chaque jour ñu ngi bëgg nit ñi di fa dajee di xuloo yow, wala ñu wax ak yow, nit ñi di fa dajee, ñu ne ah, kii kat lii ko jëlee kër gam doon sëy. Yàlla boo nekk ci koñ nag, ñu foog ne yow mi am na ku la bëgg ci koñ bi. Chaque jour problème moom dañ koy daal di la provoquer, di provoquer problème, di provoquer problème. Yow doo ci def dara, doo def, doo yëg, doo tin, mu metti lool. Rawatina nag suñ mbokki góor ñi moom, yaakaar naa côté boobu ñoom dañ cee am responsabilité bu mag te taxawuñ fa, parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom ku sëy ba tas rek mus dañ la war a jàppee ko musu war a agité. Suñu utilisé wu buñ paree daal lay sànni. Respecté tuñ benn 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 jigéen, ndax góor ñi dañoo lëndëm comme coupure courant. Ki baax dikk bëgg la te Yàlla tax, lim lay wax ka nga xam ne si ne dara yëkkati ko lu du fowee la, wala sa taar bii moo ko tax a jóg, wala am na lu mu bëgg ci yow, kookaa koy gën a saful làmmiñ, moo ko gën a neexul làmmiñ te ñama ko war a wax. Bu ndikkee gëmuñu dara di fowee jigéen ñi. Mu mel ne nag responsable bi dafa dellusiwaat ci ñun jigéen ñi, ñoo war a xam suñu bopp, gëm suñu bopp, xam valeur bi nga xam ne si ne moom la ñu Yàlla jox, ndax responsabilité bu mag dafa taxaw ci ñun muy yaay. Tey yaay, yaakaar naa ne war ngaa sa foyer war nga koo fondé ci bi nga nekkee ndaw, avant ngay am jëkkër. Woo bàyyi rek ba naan man damaa war a mu duggee ci néegu sëy damay def lu baax. Danga ko war a commencé bi nga nekkee xale, bi nga nekkee jeune, ngir yow ëllëg sa ëllëg yépp daal di rafet. Soo amee doom, sa doom kenn du ko xoolee benn bët, wala ñu naan ko sa yaay moo fi nekkoon def li, sa yaay mbarankat la woon, sa yaay lii la. Loolu ñun jigéen dañ ko war a daw. Mais ñàkk fayda, ñàkk fayda, ndax góor ñi gëmuñu dara, defuñu, gëmu jëmuñu fenn, dañuy tardé nit ñi. Ñun ñu war a xoolaat suñu bopp, takk suñu ndigg, dem liggéeyi, xool bu baax, xàmmee ki ñu bëgg ak ki nga xam ne si ne dafa jug ngir ñu fowee. Ñu war leen a xàmmee bu baax, ndax bokkuñu, góor dafa bari te bokkuñu. Man daal soxna Eva, yaakaar naa su ma si doon wax fii ba suba du jeex. Sama xol nag tooy na lool lool lool, ndax lii yaakaar naa dafa doon loo xam ne dañ ko dund, dañ ko dund, waa dañ ko dund, xam ci tamit lu baree bari loo xam si ne buñ ci doon waxit du jeex. Comme la ma waxoon ca commencement ba rek, nañ xam suñ bopp daal. Man loolu laay wax, jiital ci soññee bi ci sama bopp. Nañ xam suñ bopp, gëmaat suñ bopp, xam fa ñuy teg suñuy tànk, ndax ji góor ñi daal ñun fowukaay lañ ñu teg, morsa AGT la ñu teg. Ñun nag ñoo war a xam suñ bopp. Suñ doon wax fii ba suba, yaakaar naa ne du jeex.
Merci beaucoup. Jërëjëf, macha Allah. Yaakaar naa ne ñuy déglu nañ sama mbokk yooyu nga xam ne ñoom naa doon laaj seen xalaat ci biir émission bi di waxtaan ci suñu biir. Émission bi di waxtaan ci suñu biir nag, ku ne xam ne ay thème la. Saa bu ñu fi toogee rek dañuy yëkkati benn thème boo xamante ne nii nit ñi ñoo koy dund, su ko defee ñuy waxtaan ci, trouver ci ay solution. Tey nag ma amoon fi ñaari invité, ñu koy wax yaa Seyda, di jàngalekat, di nit ku Yàlla baaxal. Keneen ku ci des mooy Soxna Sey, moom tamit macha Allah, nit ku baax, nekk jigéen du jàmbaar, di liggéeykat, gëm boppam aussi tamit, xam nu ñuy def. Ñoom ñaar ñëpp nag di samay xarit nag, di samay xarit, Yàlla boole ñu ak ñoom. Tey bi ma leen soxlaa ci biir émission bi rek dafa yomb lool, macha Allah. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñoom laa dalaloon tey ci émission bi di waxtaan ci suñu biir, ñuy sama lépp. Émission bi di waxtaan ci suñu biir nag ay thème la. Képp koo xamante ne nii rek am nga thème boo xam ne bëgg nga koo joxe ñu waxtaan ci, mën nga ma woo ci 76 832 28 65, 76 832 28 55. Yaakaar naa li ñu amoon ci ay waxtu cëralee ñu ko, temps bi daf ñoo xoj. Damay bàyyi sama invité yi rek ñu tàggoo. Yaa Seyda, lan ngay tàggoog ñu doon déglu?
Jërëjëf soxna Eva, kontaan nañ torop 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 ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ci émission bi nag. Moom def xam naa ne buñ ci doon wax fii ba suba du jeex. Te it chaque jour nit ñaa ngi ciy wax, chaque jour nit ñaa ngi ciy jëf, mais mënuñu fexe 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 ba trouver ci ay solution. Mais nañ wax rek.
Ndax yow mi nga xam ne yow la Yàlla cërale nga taxaw ngir wax, dangay wax, xëy na bis du ñàkk solution dana am. Man li may tëjee mooy ab dénkaane boo xam ne si ne ndax ci góor ñi la jëm, ndax Serigne Touba radiyallahu anhu dañu dénk ci tasawudu subbaan, nga xam ne góor ñi rek ñoo ko tax a jóg. Ma yaa maxsara subbaan in xeftum xajal fa xaddimu daalan minal a'daay. Mu ne yéen ndaw ñi, neem ragal ngeen gàcce, da ngeen jiital lenn. Mu ne ñu ne ko loolu mooy lan? Ma ne dafa posé question ñu koy tontu. Ñu ne ko loolu mooy lan, lan la ñu war a jiital? Mu ne na ngeen jiital seen noon yi, na ngeen jiital seen noon yi bu fekkee ne da ngeen a ragal gàcca. Ñu ne ko noon yi mooy lan? Mu ne na ngeen sax ci ngeen jaamu Yàlla tey sellal. Mu mel ne loolu yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay indiwaat tamit ab soññee moom it ci góor ñi. Mu mel ne dafa mel ne li yonente bi indi ci xaddis bi moom la Serigne Touba woyaat foofu, ndax yonente bi dana yaa maxsara subaaba man istataa minkumul baaba falyatazawwaj fa innahu a'du lil basar wa a'du lil farji wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wijaa'un. Muy li ma njëkkoon a indi ci commencement ba. Mu ne yéen ndaw ñi, yéen waxambaane yi, maa ngi leen di dénk na ngeen dem wuti ji soxna bu fekkee ne misère ngeen, te bàyyi farantu gi, génnantu gi ak mbaraan mu met, nuxaan gu metti gi boog. Maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy jéggalu kàddu gi, ndax it di wut ay gel yu du jeex. Chaque jour bu la faama rombee nga incarné ko, nogay romb la nga incarné ko, xujja romb la nga incarné ko, loolu amul sens. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne na ngeen dem takk ji soxna bu fekkee ne mesure ngeen. Yow mesure nga, dem nga ba man ngaa wut gel te takk jotagul, koo wax mu ne takk jotagul te farantu jot. Ah, nañ bàyyi caaxaan yi. Mu ne falita sa wàcc wa inna a'da lil basar, wala ngeen damm seen ab gis, maanaam ngeen bàyyi jigéen ñi leen romb, ngeen di leen xool. Wa a'da lil farji, wala ngeen ñoŋal seen pëy yi, maanaam ngeen bàyyi njaalo, ndax baatu sina moom Yàlla du ko jéggal kenn su fekkee ne yow mi nga xam ne si ne Yàlla dogal na ne yow amagoo soxna wala yow amagoo borom kër, kooku yow amagoo soxna wala yow amagoo borom kër, kooku lislaam réyluwu ko, mais da koo dóoru 100 yat. Kon gis nga ne kon ñu bari fi mu toll ñi ngi dox di doxaale bàkkaar boo xam ne si ne ñoom du ñi ngi ragal gàcc ak àddina, mais gàcc ak àddina moo gën gàcc ak àllaaxira. Gàcc ak àddina. Gàcc ak àddina demul de, gàcc ak àddina moo gën gàcc ak àllaaxira, parce que yow fañ lay dooree yeddee amaana ñu la xam sax mën nañ faa bañ a teew, mais ëllëg yowmal xiyaamati akbar ñëpp toog ñu la koy dóor, nga def ko fi mu wàcc la, ëllëg nga dee dem àjjana moo ko gën, ndax àjjana jërul daray, àddina jërul ngay jaay sa aljana di ko jëndee àddina, jëru ko. Wa man lam yastati fa alayhi bi sawmi, mu ne bu fekkee ne mënu leen a ñoŋal seen pëy, na ngeen saxaw koor, ndax seel nañ la koor moom boo ca nekkee dara luy bon da lay sori, ndax saytaane du la mënal dara, te sa xelit Yàlla dina la diwali ba sa xel yu bari doo ko mën di xalaat. Mu ne bu fekkee ne mënoo leen a takk ji soxna, na ngeen damu seen bu gis, su dee mënu leen a damm seen bu gis, na ngeen ñoŋal seen pëy yi, maanaam ngeen bañ a njaalo. Su fekkee ne loolu lépp mënu leen ko, na ngeen saxoo koor. Mu ne koor googu nag fa innahu lahu wijaa'un, da lay muccal. Koor googu ngay di da lay muccal, dina la sàmm ci ñeent yi yëpp. Baneen bi ci des muy ñun jigéen ñi, ma indiwaat tamit ab dénkaane, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa indi ay dénkaaneem tasawudu sixaar. Mu ne aleykum, dénk naa leen, yaa ayyuha sibyaan, yéen ndaw ñi, laa tasta'ilu, na ngeen moytandiku bi xesi ci wattu wottilaaw ak jàng wattandi boo na ngeen teel majaal si xaaw jotaay way texee de yi. Kon nañu moytandiku jotaay way texee te jotaay way texee de loolu lépp ci la wokk, maanaam di nekk di génn génn yu metti yi ak naan dama caa tollu def ko, su ma ko paasee ba ko, loolu yëpp daf ñuy tardeel. Nañ gëm suñu bopp, xam fa ñuy teg suñu ay tànk, xool tamit lu baax li suñu arrangement ñu di koy def, te it bañ a xool li nga xam ne si ne lii suñ bëgg-bëgg la rek. Te it ñu xool bu baax a baax suñ kër baay gi nga xam ne foofu la ñu Yàlla nattoo, ñu dellu si waat ca, te ña nga xam ne ñoo koy dund ñu dellu si waat ca. Nañu xool bu baax a baax la nga xam ne moom lañ fay nekkee, bañ a nekkee rek jëfi maa tey, ndax am na ci ñoo xam ne tey dañuy defoon si ñëw nekkee maa tey, lu leen neex la ñu nekkee ci kër gi. Nañu xoolaat bu baax a baax suñu bopp, gëm suñu bopp, te it xam fa ñu teg suñu tànk. Ki nga xam ne Yàlla nattoo nañu nag mu doon suñu jabar nekk ci kër gi, te Yàlla dogal na ne moom mii Yàlla nattoo ko mu doon ku baax, Yàlla natt na ko tamit te wut ñu doo nga ko tax a jóg, nañu xam ne kii ñun ñoo ko ci suñu responsabilité la taxaw, ñoo ko jël indi ko ci kër gi. Kon buñ ko topp ci leen bu xelam gàttee sëgg, ndax dañ naan jigéen xelam dafa gàtt, ni weenam sëggee noonu la xelam tollu. Man d'accorduma ci loolu.
Parce que jigéen mooy lépp. D'accord ma ci loolu, suñu xel gàttul, li ñuy def ñoo ko tey. Jigéen gu bëgg a baax da ngay baax, mais bu la leen ñoree it te loolu ñor la nga bëgg caa nekk, da nga cay nekk. Parce que mutum xaalis kenn jàngalu ko kenn, lekk ak naan kenn jàngalu ko kenn. Kon nag na nga war a toppatoo sa kër, toppatoo ko sa sëy. Xale amul, xale yu ndaw yee fi nekk di sëy, macha Allah, di toppatoo seen ay goro, di toppatoo seen ay njëkkee, di def la ñu war a def, kenn déggu leen. Kon nag da ngay seetlu loo xam magum jëmm lañ, ah daanaka la leen seen goro yi magee bëriwul, ñu nekk di fontoo doomu aadama yi, di def lu leen neex. Nañ xoolaat bu baax a baax suñu bopp te ñu xam ne suñu njaboot gi ñoo leen war a liggéeyal ëllëg, loo xam se ne fu ñu nekk doon ay royukaay, fu ñu toog ba jógee fa kenn du leen fa toroxal. Ñun yaay ñoo ko war a liggéey. May jéggalu bu baax a baax, di rafetlu soxna Awa, dalal gi ma dalal fii. Yow it nga nekk nit ku baax, mention spéciale. Niñ la xamee nii rek noonu nga masa mel bañ la xamee ba tey, mosuloo changé, mosuloo it wane genn kanam goo xam ne si ne mën nañ koo wax ci yow muy doon kanamu safaanoo. Nga doon ku baax, ku Yàlla baaxal, ndax toog di wax ci say morom lu baax, ku baax rek a ko man, te loolu lañ gis ci yow. Foo toll yaa ngi seede lu baax ci doomu aadama yi, yaa ngi tamit di wane lu baax chaque jour, nitu royukaay nga. Tey bu jigéen ñu bari doon xool ci yow, yaakaar naa jafe-jafe yu bari dinañ ko mën a moytu. Tey buñ la dee déglu it te di la bàyyi xel, yu bari dinañ ci mën a génn, dina man tam nekk ab nooflaay ci ñun. May rafetlu tamit sama beneen naataango ba nekkal muy soxna Sey, moom it di sama xarit, moom it di ko baax, di ko lewet it, di ko Yàlla baaxal moom tamit. Wax dëgg Yàlla, mention spéciale. Man daal samay royukaay ngeen, maa ngi seen ginnaaw, di jéggaluwaat lu ci juum, lu ci doon juumte ñu xam ne matadik doomu aadama la, lu ci jubit ñu xam ne ndimbalu Yàlla suñu boroom la, waaye it xamuñu lenn, mënuñu lenn, dañuy jéem. Te it c'est la première fois, kon nag yaakaar naa du yomb. Xam naa ne moom su ma paree, directeur dina ma woo ci ruq, dina ma woo ci ruq moom.
Jërëjëf, jërëjëf yaa Seyda, jërëjëf yaa Seyda, macha Allah, cant ak ngërëm ñeen la bu baax. Olof Njaay nee na wax ci sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. Yow mii yaay nit ku baax yaa Seyda, ndax tey jii dangaa waroon dem école jàngale ji, mais dangaa bàyyi sa yitte yépp, bàyyi sa jàngale, teg say lépp, ñëw wuy si ma ci biir émission bi. Yaa Seyda, aw ma sa fay, dama lay bàyyi ak suñu borom, parce que nag bañ dalee ànd yàgg na, du benn at du ñaari at, te Olof Njaay nee na ànd bu yàgg bu ne dëgg la. Cant ak ngërëm ñeen na la lool yaa Seyda, ngay nit ku baax a baax. Dama lay ñaanal ci jàngale bi nga xam ne moom ngay def, ndax Yàlla suñu borom mi ngi wax naan ki gën ci nit ki mooy kiy jàngale diine ak lislaam, te yaa Seyda ngay jigéen di ndaw, ci loolu ngay dox, kon yàlla na la Yàlla lafal cat te dimbali la. Kontaan naa trop trop, am mbégteeg bànneex lool dalal la yaa Seyda, parce que yëkkati la yombul, xam naa la bu baax a baax, say activité mayu la ko. Damay ñëw ci soxna, soxna tamit di sama xarit, ñun ñett ñëpp Yàlla dogal na ñoon ñooy ànd, te bañ dalee ànd ba léegi nag macha Allah dara ñaawul. Kenn ku ne rek li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Soxna ngay nit ku oyof, di nit koo xamante ne ni yéen ñaar ñëpp ay royuwaay ngeen, parce que bi ma leen xamee ba tey yéen a ngi gëm seen bopp. Soxna yi ngay liggéeykat macha Allah, li ngay yëngu di ko wut lépp ak di ko mébét sa àdduna, yàlla na la ko suñu borom defal. Soxna, dama lay bàyyi nga tàggatoo.
Waa soxna Eva, kontaan nañ ci émission bi ñu bokkoon ak yow, parce que yow moom da nga nekk nit bu baax, nit bu oyof, nit bu mën a congé nit tamit, nit lu mu nekk ci problème lu mu tar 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 bu dikkee ci yow, nit lu mu nekk ci problème lu mu tar tar bu dikkee ci yow, yaakaar naa incha Allah lam nekkoon yëpp day giif. Job mi nekk sama xarit, sama doomu nday, ñun ñëpp ñuy ànd depuis bi ñu dalee ànd ba léegi dara ñaawut. Di wax ne tamit jigéen ñi ñi yokk jom rek, parce que gàcce ak àdduna moo gën gokk àllaaxira. Te tamit nag soxna Eva, fii moom yaakaar naa benn jigéen bonut, jigéen bu fi bon rek góor moo la ko xamal. Ma lay wax ne nañ góor ñi nag nañu jàppale bu baax. Wasalaam.
Jërëjëf soxna, macha Allah, kàddu yi rafet na. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci wuy si bi ngeen ma wuy si, may kontaan. Di wax na rek fii la woon ci Baol Média, seen émission bi di waxtaan ci suñ biir, ki leen ko doon defal di soxna Awa Ndiaye, moom ngi ci doon àndal. Maa ngi jéggalu bu baax na ñi nga xam ne bëggoon nañoo dugg ci émission bi te dugguñu. Képp koo xamante ni am nga thème boo nga xamante ni bëgg nga koo joxe, mën nga def 76 832 28 65. Maa ngi ziar Kabbu Ñing, Kabbu maa ngi lay ziar fee ca Ndindi, bokk ci daayira Sëñ Fall, may nuyu waa Ndindi ñëpp. Kabbu maa ngi jéggalu ndaxte sama waajur woo, suñu waajur woo nga xam ne moo génn àdduna, ñi ngi la koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yeexe ñu, ak ñi nga xamante ni ñoo jiitu ñu ñëpp. May ñaanal sama papa, Yàlla na xippee ji àjjana ya gën a kawe, di wax ne Yàlla na leen Yàlla yërëm, ndaxte ñoom it defuñu lu tax Yàlla jële leen fi, waaye ñu ni defuñu lu tax Yàlla bàyyi ñu fi. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Maa ngi ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mu nekkoon émission bi di waxtaan ci sunu biir.
Waxtaan suñu biir nag, ku ne xam ne ni ay thème la, ay thème la.
Li tax ma weddi laa ci yow la, ci yow la.
Waaw, may jégalu rek ndax xel day fattu te doomu aadama matul. Di ziar bu baax a baax a baax sama yaay bopp, soxna Anta Cissé, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar suñu waa kër ñëpp, sama papa ak sama ñoom tante, ñoom ñëpp maa leen ziar, ak suñu waa koñ ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Di ziar sama xarit Mbay Baabu, di ko ziar bu baax a baax, xam naa ne mi ngi teewlu émission bi. Di ziar monsieur Dia, di suñu directeur école, ndax tey moom a yembalal mooy mën a ñëw fii, ak Serigne Cheikh Diop, monsieur Nia, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar. Oustaz Ndeye Fatou, Oustaz Momi, madame Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax. Di ziar tamit suñu waa daayira wa Taawatul Xidma, xala du soppee sëñ Basir Abdou Khadir, soxna Maam Jaara Kebe, soxna Serigne Abo Guèye, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Lim Diouf, di ñaanal sama maam nag, sama xaritu xol boobu, Yàlla guddal fanam, wér cëram, muy soxna Anta Moroon, Yàlla na ko suñ borom bàyyi suñu kanam, maam dundal dundal.
Jërëjëf yaa oustaz.
Waaw, soxna Eva, xel day fàttu. Maa ngi nuyu sama yaay, sama yaay bopp, soxna Xëri Ndiaye. Waaw, di nuyu sunu waa kër ñëpp, di nuyu Abdou Sey, sama mag bu baax boobu, Moustapha Sey, seen Mbacke Sey, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Ndey Baabu, di nuyu Ngeñ Demba. Waaw.
Jërëjëf sama invité yi mu nekkoon émission bi di waxtaan suñu biir. Maa ngi dugg suñu biir kër na di ziar sama yaay bopp, soxna Lay Gay Gay Balla Gay jëm mooy. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ba yaay booy li ma yéene ci yow Yàlla na ma suñu borom dund may ma dund ba def ko. Di ziar suñu waa kër Njóoba Galas, fàttewu ma la, Fatou Ndiaye, suñu waa koñ ñëpp, macha Allah, maa ngi ziar ñëpp, daan nañu daju suuf. Du ma fàtte Mouhamed Ndiaye, Mouhamed Ndiaye, nuyul ma Malick Touré, du ma fàtte Pape Ndaw, ñooñu ñëpp sama nitu bopp lañu, maa ngi leen di ziar. Képp koo xam ne tudd ma la rek nga xam ne xel day fatu, maa ngi ziar sama gaay yëpp, macha Allah, ba samedi incha Allah.